أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربي يسر لي إخلاص العمل كما يسرت لي ابتداء العمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi saydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wajid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci Paris Saint-Denis, kër jëwriñ Serigne Khadim Samb, di ko ziar bu baax a baax. Xam ngeen ni niñ koy defee saay bu Yàlla dogalee ñu ñëw si dëkk bi rek, ndax nag bokk ak moom Serigne Touba, bokk ak moom maam Cheikh Ibrahima Fall, muy jàmbaar ci réew ma, di jàmbaar fii ci biti réew ci liggéeyu Serigne Touba Khadim Rasoul. Waaye ànd kaak ay jëwriñ yu mat jëwriñ, fekk leen si barab bi, tàmbalee ko ci jëwriñ Serigne Abdoul Aziz Guèye mi nga xamante ni sax kuréelu 18 safar bi nekk fii Paris, xam ngeen ni sunu borom si loxoom la ko teg, mu si jàmbaar lool, di ko ziar, di ñaan sunu borom kon kattanal ko ba mu àggale mission bi ni mu ko bëggee. Waaye di ziar bu baax a baax jëwriñ Serigne Abdoul Khoudous Fall mu baax mii nga xamante ni ñoo ànd liggéey bu rëy bi te bokk kuréel Taverny, di si ziar bu baax Baye Souley nag, Baye Souley Diouf, Baye Souleymane Diouf, ñu ngi koy ziar, jëwriñu Taverny. Waaye di beral nuyoo ak ziar kon Serigne Seydina Thioune mi nga xamante ni Serigne Sang Thioune, Serigne Sang Thioune mu baax mii nga xamante ni dégg ngeen xasaay yi mu ubbee, di ko ziar bu baax a baax si sunu jotaay bii nag ñu fas yéene def spécial Jazboul Mouride kon fii ci Paris. Tey ziar bu baax soxna Mati ak soxna Ami Cheikh mi ñu fekk si kër gi, di leen ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Ñu dalal nag kon Serigne Ibrahima Fall Lamp, Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu baax mii dootuñu ko présenté, xam ngeen ni jaar na Jazboul Mouride, ànd nañu ak moom fii si Paris liggéey bu rëy. Gis ngeen ko barki démb moom ak Serigne Mamour ca Arc de Triomphe ak waxtaan bu am solo yi nga xamante ni moom lañ fa def. Kon nag Alioune Badara Ndim, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall fas yéene fii kon ci Paris Saint-Denis dalal jëwriñ, sunu jëwriñ, sunu xarit, sunu mag, sunu nijaay, di ko ziar bu baax a baax, di Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Sëñ Mamour, ma jox la kàddu gi ñu dalal ko.
Naa bu ñu santee sunu borom, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di sàkku ci mboolem jullit ñëpp ñu ñaanal ko ba lépp nu naalal Seexul Xaddim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar ji di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, tey wutu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sunu borom dëbb ko kàttan ak wér bu baax, waaye fàttaliku it sëriñ Cheikh jëmm, di ñaan sunu borom dolli ay ngërëm moom bu baax a baax. Di sant bu baax a baax nag mbokki Paris, di ci jaajëfal bu baax sëñ Xaadim mi nga xam ne tey moom lañ fekk si. Mu ànd ak murid yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim fii ci France, te ñuy ay jàmbaar lool, ñu miin leen itam jotaay bi defe naa du nëbbu leen sëñ Alioune Badara. Di jaajëfal bu baax a baax itam mbooleem murid yi ñu fekk si yëpp, di ziar soxna Mati ak soxna Ami Cheikh, ñoom itam ndeysaan di ay murid yoo xamante ne bii ñoo sëñ Xaadim ñoo ànd liggéey bi, waaye ñu ay jàmbaar yoo xamante ne bii liggéeyal Serigne Touba rek leen ñor, saa su nekk lépp lu Serigne Touba joxañ rek ñu ci ay jàmbaar lool te kenn du leen ci man. Waaye jaajëfal bu baax sunu kilifa gi nag di Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di doomi Serigne Omar Fall mi nga xam ne moo nekkoon ci wetu Serigne Abdou Khadir, moom mii bàyyam tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax mas na maa wax na ma li ma gën a neex ci sama dund mooy li ma sama baay tudde maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jàmbaar lool, di ko bëgg Cheikh Ibrahima Fall, di borom xam-xam lool nag, di góor Yàlla itam nag, di ko sun borom cëral, di ko ñu baax ñëpp bëgg itam, te am naa ci seede. Moo xam njabootu Sëñ Tuubaa, moo xam njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Di saa su nekk itam koo teew ci jëmmam rek mu def seede yu rafet ci ñu baax ñëpp, te xam pas-pasam ak liggéeyam bu baax a baax. Depuis bi ñu wàccee fii ci France ba tey nag, ñu nag moom tàgguwuñ, ndax nii lañ koy defee Sénégal gañ bokk. Di la jaajëfal bu baax, tey ñaan Yàlla sama borom doon la fa yàggal, ndax doy na sëkk rek ci koo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gi dañ laa wóolu ba lu baree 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 bari ñu koy jëflante ak yow. Mën naa ci tàmbali Sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy léppam. Bari na fu bari fu muy dem ci àdduna bi di ngeen gis image Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bari na it lu muy wax lu da nga dégg kàddoom.
Kon nag loolu ñu ngi la ciy ñaanal baax, te sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir ci góor yi la bokk. Waaw, ndax ku maamam sëñ Touba teg loxo la, te loolu xam nañ ci lu wér. Moo ma wax ne bu mosaana ñëw sëñ Abdou Sakkoor daf naa Moussa kay fii moo yaatu. Nee na fii la ma sëñ Abdou Sakkoor daa teg, moo ma ko wax de ci kër Baye Talla Gueye. Ma ne ko ah loolu de gis naa ci firnde, mu naa ma ne ko sa bàyyi sëñ Abdou Khadir de mag ñi nee nañ mosaana ñëw Cheikh Fall fii la ko daa teg. Diis na gën a doomi sëñ Bamba. Sëñ Moussa na ma ndax yàlla kon ma barkeelu te loola. Ma ne ko ah sëñ Abdou Sakkoor de mooy Cheikh Ibrahima, kon yaay sëñ Abdou Khadir. Noo ngi siyaar bu baax Cheikh Ibrahima te di la dalal, sëñ Aline Badara di la jaajëfal bu baax a baax ci jotaay bi, am ci mbégte nag bu baax a baax sëñ Aline.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye.
Sëñ Mamoun, sëñ Mamour wala sëñ Mamoun, loo ci wax baax na. Moom damay wax ne jamono jii ñu toll, ku bëgg a xam ci Cheikh Ibra Fall lu wér, faaw nga di ko déglu, boo bëggee ak boo bañee, ndax daf koo jaral nag. Kon yow it ñu ngi lay sant bu baax, di la kontaane bu baax, di la gërëm.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Di nuyu sëñ Xaadim Samb mu baax mi Murid Saadix. Cheikh Aline Badara, laaj bi yaakaar naa mooy lu fi Cheikh Ibra andi te ñëpp mën ko jariñoo.
Waaw kañ tey.
Loolu moom luñ mën a xool gis ko la, mën a làmb daj ko. Cheikh Ibra dafay indi nangu, te lépp luy dox ci àdduna rek ña ko jiite buñ ci amee la ñu bëgg, ña ñu jiite dañoo nangu, ña leen jiite nangu. Fi ne képp koo xam ne da nga yor jikkoy ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, boo amee sëriñ, sëriñ ba moo xam murid la moo xam du murid, bu sañoon jikkoy Cheikh Ibrahima nga yor. Soo amee ab taalibe, moo xam taalibe ba murid la moo xam du murid ak lu mën a doon, boo sañoon jikko ji jikkoy Cheikh Ibrahima Fall la yor. Président de la république bu sañoon mbooloo mi muy jiite ñoom ñëpp jikkoy Cheikh Ibra Fall la ñu yor, nangoo liggéey ba noppi te duñ yàq. Ba bu fekkonte ne it maanaam ay nit la yuy tànn njiitul réew, bu ñu sañoon dañuy fekk ci président ba qualité yi ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, bu boobaa benn problème du am. Ku sañoon boo amee soxna, soxna sa day yor jikkoy Cheikh Ibrahima Fall, bu boobaa da nga am ci soxna sa la nga bëgg. Soxna si it bu sañoon buy am borom kër, borom kër ba day doon Baye Fall bu yor jikkoy Cheikh Ibrahima Fall, bu ko defee moom soxna sa dana mën a am ci sëriñam la mu bëgg. Emprunté bu yor jikkoy Cheikh Ibrahima Fall sax benn sëfoor du ko dàq. Sëfoor bu yor jikkoy Cheikh Ibrahima Fall it ku ko embauché du ko dàq. Boo doon xool kon ci domaine yépp Cheikh Ibrahima fi indi nu ñuy jariñoo nit, ndax nit bala nga koo jariñoo day nangu nga jariñoo ko. Moo tax moom mu indi fi yaanuy moom, ndax maa yaanuy moom bu amee rek problème du am. Foo fekk coow rek maa leen di moom la. Waaye Cheikh Ibrahima moom ñëw indi yaanuy moom, yaanuy moom jooju nag mu defee kook système bi mu jébbaloo ci sëriñ bi. Dafa ñëw fekk ñu bëree bëri booba xamuñu sëriñ bi, ndax sëriñ bi manta wax nit, ab sëriñ manta wax boppam. Sëñ Modou Moustapha daana wax ne ab sëriñ li mu war a waxub taalibe bu ko waxee taalibe bi ba ko, ndax sëriñ bi mënu ko waxal boppam. Mooy man rek ngay xool te dooma yemaleeg dara, lu ma la sant nga def ko, lu ma la tere nga bàyyi ko te dooma yemaleeg dara, loolu nit mënu ko waxal boppam.
Wallaay dëgg la de.
Ci yàlla.
Cheikh Ibrahima Fall ñëw nag xam ne Serigne Touba mii jëmmi nit la yor waaye du nit. Sëñ Moussa Ka nee na ko doo nit, doo malaaka, doo kainaatillaahi te doo Moussa Ka.
Dëgg loolu.
Moo xam ne sëñ Touba mii du nit, te xam ne ne maanaam melow nit la indi ngir bëgg noo jariñ, ndax boo nekkee fu kawe te yor njariñul ñëpp, te ñëpp bëgg laa jariñoo, te balañ laa jariñoo fekk la fa nga ne, te fa nga ne kenn jotiwu fa, kon boo wàccut dimbali nit ñi, nit ñi duñ la jariñoo.
Ci
Sëriñ bi wàcce boppam bañ man koo jariñoo ci melow doomu aadama ak lewet. Waaye booba àgg nañ ci bi yoonu murit di doog a taxaw, bëgg nañ bu gàmmu jotee sëriñ bi dëbbal leen ñuy aw. Booba it li xewoon mooy doomi soxna ju jiite mbooloo bu ne, boo toogee ñëpp dañuy toog ndoog yow ci kaw, boo solee mbaxan nu ñu sol ko, boo waxee ci kaw ñu wax ne ñu wax ci kaw, boo amee boo waxee it ñu am ci xalaat, am science critique, watarkul iqtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin, nga xam ne murit saadix moom du linkaar. Cheikh Ibra nag daal leen di wax ne leen dama bëgg kii ngeen jàppee ko na saxaaba ya jàppee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bëggatuma kàddoom di kawe seen kàddu di kawe kàddoom. Kum woowul ci néegam bu fa dugg, kum woowut lekk waroo bokk ak moom, kenn waru koo sàllalu, kenn warta nekk ca mbedd ma di ko woo. Bu toogee it ñëpp dañoo war a jàtt seeni tànk, simmi seeni dàll sëgg. Am ca ñoo xam ne ndeysaan dañoo xaw a daal jàpp ne doomi soxna ak moroom ji daal jàng leen fi indi, te doomi soxna àllarba ak dibéer la am. Benn bis mu ñëw te Seex Ibra ca yar ya ak teggin ya, bala la duma day raam ba ci yow mu déey la. Ne la yar ak teggin.
Ci
Bankal sa tànk yi te sëgg. Xool bi ngay xool sëñ bi ba yaramam di daw, bu ko def. Loolu kenn du ko def kilifa. Bu ko defee kooku bu waxee ca kaw, Cheikh Ibra day dellu fa mu toog, waaye bu naawee day jéggi sëñ bi. Te noo mën a toll nag, bu la fekkee foofu du la dóor, dalay buux daw ak yow 6 mètre teg la ci suuf, bës la nga yuuxu.
Ci loolu.
Kon loolu moom xam nga du nitu kese, ndax moom ñooñaa ko ëpp, waaye li ko doon def loolu kenn xamut doole yi lu mu doon. Sëñ Moussa Ka ba muy tagg maam Cerno dana jëmmi nit jikkoy malaaka. Cerno na Faati wute na ak Moussa Ka. Waaye Cheikh Ibra noo ma sa toll bu naaw falaanee ba jéggi sëriñ bi nguufaan la taw ak yow 6 mètre dale teg ci suuf bés la nga yuuxu ba ñëpp dégg sa kàddu. Mu ne yar ak teggin doom fii yar lañ fi laaj. Bu ko defee sëñ bi daal di jël kaala gi teg ci gémmiñam, daal di ne ana sëñ Daaru Asan Njaay mu baax moomee nga xam ne sëñ Tuubaa nee la ko góor guy takk tubéy di rawe ci Yàlla, ngëneelul Yàlla lay doon waaye du jaamu ko.
Ci mbokkum Cheikh Ibrahima.
Ndax wa anal fadla bi yadillahi yutihi man yasa. Moo tax fadlullahi ak rahmatullahi foo ko fekk ci Alxuraan man yasa war a cay topp. Xam nga acteuru cinéma, acteuru film bi du dee ci film bi parce que dañ koo faral.
Waaw, wér na de.
Dañ koo faral moo tax.
Dëgg la de.
Foo fekkati kuñ faral mandul ci moom. Moo tax fadlullahi ak rahmatullahi foo ko fekk ci Alxuraan man yasa moo cay topp. Kenn mënu ci dara, Yàlla la neex.
Ci loolu.
Moo tax sëñ Daaru Asan Njaay la sëriñ bi woo ne ko sëñ Daaru, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa waa jooju dey yéen ñaar dafa mel ne ñaari xaalis ngeen, da ngay xaalisu kayit, muy xaalisu xànjar. Yow dees laa mën a lem dugal ci poos, moom nag mënee su koo lem. Ma bëgg nga wax ak moom. Bu ko defee sëñ Daaru xoolal ni muy wax ak Cheikh Ibra Fall, da ko yóbbu ba fële mu àgg suuf, ñu tegante seeni oom. Mu ne ko ah man di wax dëgg Yàlla Fall Njaga, lii ngay def maa la ko gën a bëgg foofu, waaye daa koo mënul.
Ci
Kon nag buñ delloo rek na ca dalaat.
Ndax sëñ bi bëgg na ci.
Ndax sëñ bi bég na ci kat, ndax muuñam googu bu ci béggutoon du muuñ. Man mii mu yebal ngir ma yedd la it maa la ko gën a bëgg foofu, waaye daa ko mën.
Est-ce que
Teyit nii boo ko bàyyiwut ñoom ñëpp li nga bëgg danañ ko def, te moom mee ci boppam it kenn mënu ko muñ.
Tey.
Ñu dellu siwaat toog. Waaye bi mu demee ba sonn ci, daa xëy benn bis wut ak buum aku yet ak neferewu mbaam, teg ko ci buntu kër ga. Ku ñëw rek mu joxoñ la ne la lii lu mu, nga ne ko ak buum, mu ne lee lu mu, mu ne aw yet, nga ne ko lii lu mu, mu ne neferewu mbaam. Mu ne képp koo xam ne li ma bëgg ci jataayub sëriñ bi nangu woo ko def, buum gii dinaa la ci yeew, dóor la ci yet wii ba nga def lee.
Ci loolu. Ba génn loolu. Ba génn loolu.
Ba génne loolu.
Ci
Mujj nag meloom wa ñëpp far di ko doxe, mu mel ne dof bu mat a yeew. Mujj meloom wa nag ñëpp far di ko doxe, mu naan sëriñ bi waxal nit ñi li nga doon, bàyyil nëbbutu bi.
Tey Sidi Ibrahima.
Moo tax sëñ Daaru Asan Njaay ne sëriñ Tuubaa moo tas suñ daara ja. Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee moo tas daara ja. Mu ne ah doom maa xàmme ker ci biir guddi.
Ci loolu.
Ñu ne ko Fall nit nu muy xàmme ker ci biir guddi? Mu ne dama faa toog ba bët set, ku ñëw xam ne ci ker laa toog. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci adduna, la nga bëgg ci sa moroom te ngeen séq adduna, moo xam société, moo xam lu mu mën a doon rek, kooka day yor jikkoy Cheikh Ibra Fall ak melokaanu Cheikh Ibra Fall ak jëfinu Cheikh Ibra Fall. Kooka muy jëflanteel wala mu séq ak moom adduna doog am ci moom satisfaction maanaam total.
Macha Allah ci njàngale bi ni ñu ko déggee daal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall moom képp ku bëgg a jëriñu ak koo mën di doon rek faaw melokaanam yi di nga ko doxee. Waaye nag mu ber Serigne Touba te boolewul Serigne Touba kenn ba tey jii ñëpp di ko roy ni nga ko waxee. Cheikhul Khadim Serigne Touba Khadim Rasoul moomee nga xamante ni ni nga ko waxee maam Cheikh Ibrahima Fall ber na ko ci nu mu gën a rafetee ba ñëpp xam, donte Serigne Touba du ku ñuy xam maqaamam ak doyom, waaye ba ñëpp mën see jëriñu. Moom ana nan la ñu jàngalee Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall?
Jërëjëf sëriñ Aline Badara. Xam nga sëriñ bi moom jàngale na Cheikh Ibra Fall nu ne, xamle ne ko nu ne. Mag ñi mas nañoo daje di siyaar si sëñ bi, fekk sëriñ bi nekk ci benn benn néegu ñax.
Seex su mag saa mag nag laa la wax. Ña nga xam ne mooy ña njëkk a topp sëñ bi.
Ci Mbàkke Kajoor bu njëkk.
Waaw, bi ñu agsee ñoom ba mat fa luy tollu juróom-ñeenti nit, sëñ bi am ku mu yónni ne ko demal, demal nga xoolal ma ñiy wax foofu ñu mu doon. Bi mu génne ñëw limal ko ne ko diw la ak diw ak diw, sëñ bi ne ko nee leen nañu jàll si, ñooñu mën nañu ñëw. Bi ñëwee ñoom ñëpp ñu nuyoo, am ku ñurumtu nag ne ko man day Mbàkke, ñun ñëpp dañuy wut yàlla ci yow, waaye bëggoon nañoo xam daal wàccuwaay bi Cheikh Ibrahima Fall am ci xolub murid yi, lan moo ko waral. Bu fekkee lu nu war a def la nun ba mën a àgg fa mu àgg, nu jéem koo roy, ndax roykat baax na. Bu fekkee lu faat la it, nu xam ne faat na. Sëñ bi ne leen waaw waaw, yéen ñi toog day kenn ku ma ne ci woon jaaral nii, boo jugee ci buntu bee ngay jaar. Waaye Cheikh Ibrahima Fall su ma ko ne woon jaaral nii, moom du xool bunt bi, sama joxoñ bi lay jaar ak foofa lu fa mën a ne fa lay tay boppam. Bu fa fekkeew sàkket fa lay jaar jàll, bu fa fekkee xer, bu fa fekkeew segg. Yéen nag ku ma ne woon ci yéen jaaral nii, ci bunt ba ngay jaare. Moom nag sama baaraam bi lay xool fu baaraam bi jublu. Ñaareel ba mooy Cheikh Ibrahima Fall gémmiñam gii déet mosu cee jóge dugg ci sama nopp.
Dégg loolu.
Dëgg la.
Daal ne daf maa defal lu ma kenn masta defal. Ma fab ko moog waa këram yépp ne Moustapha am, Moustapha nangu, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallam. La ilaha illallah.
Cheikh Ibra daf maa defal lu ma kenn masta defal. Ma ne ko cas moog ñim àndal ñëpp ne Moustapha am, Moustapha nangu, sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci téereb sëñ Alaaji Mbàkke ba danga ko fekk.
Ko fekk, dëgg la. Cay ak wér.
Benn ngi noonu. Kon loolu doy na. Beneen bi mooy sëriñ bi néeg bi mu wàcc liggéey, Cheikh Ibra Fall la ko takk.
Ci
Def jën wu rëy ci digg ba. Sëñ bi daawul fanaan, daawul néeg boobu daawul ci ne lu bari. Ak romb jaan la wutoon di ko wéer. Bu fa toogee tuuti jugaat wéer romb jaan ci. Bañ ko laajee ne ko sëñ Cheikh ba tàkko ñoom ak mag ñi, ndax sëñ xëri soxna xëri Penda Fall ma wax sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir ne ko Mbàkke këll bii de yónni naa ko ci sa baay ba taay, këll bii ma yor.
Dégg loolu.
Këll bi waaw, bu ñu ma saan soxla dara këll bi lañ koy wax. Bu këll bi delsee rek nu andil nu leen soxla. Waaw, kuy wax ak këll ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk.
Waaw.
Jàngal wa in min say in te bul ko sikk.
Ndax mujj sëñ Tuubaa ci njaareem, sëñ bi dafa daan wax mag ñi ku am loo may wax na nga ko wax ndax li ngay def ñam.
Wallaay ndeysaan.
Bu dikkee dana ma ko wax.
Mooy loolu.
Ci yàlla.
Nee na mu ne sama borom moo ma wax ne ma Ahmadu, ma ne ko labbayka, mu ne ma saa boo sonnatee sa digganteeg sa borom na nga dem ci néeg bu Cheikh Ibra Fall liggéey nga dallu fa. Waxi sëñ Tuubaa loolu doyut.
Sëkk.
Benn bi sëriñ bi dafa woo Abdoulaye Xaar.
Waaw.
Doomi Lat Joor. Ne ko demal neel Cheikh Ibra na ma yettal fii ab bunt boo xam ne bu ci kenn jaar nañ ko takk. Ba Cheikh Ibra ñëwee ñu yett bunt ba takk ko, ndekete bunt bi sëriñ bi ca lay jaar dem Touba.
Ci
1927, maanaam altine joojee ba ca talaata ja ba ca àllarba ja. Àllarba jëm fi ne bëri di ñetti fan ci wutam xarit. Boo demee yër téere bi sëñ Moussa Ka tuddee jooyi wolof. Sëñ Modou Bousso, sëñ Mbacke Bousso moom bi sëñ Mbacke Bousso ne cas xalimaam bëgg martial, sëñ ba yàgg mu tekku ci suuf daal di jooy. Daal ne woon ne ma Mbacke, ma ne ko labbay ko, mu ne ma danga maa jege. Bu mu yàgg ba nga wax ci man dara.
Ndeysaan.
Waaye yow nag, yow Modou Bousso, maa la jur tayit fii, maa la yar, maa la jàngal. Nga xam ne sëñ Mbacke Bousso mu baax moomu, sëñ bi bi mu demee mag ñi dafa mel ne asamaan dafa daanu woon ci seen kaw.
Ci
Boo jàngi yooyu olof rek da nga xam ni ko sëñ Moussa Ka mel, nga xam ne sëñ Modou Bousso la mujj sant. Nga xam ne ba muy tàmbali bay di ren ukku suufun am ixtilaalu bawaari dahimal xawmu am xaraabu diyaari.
Ci
Loolu garaaw na. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mooma nag bunt boobee nga xam ne ca lañ jaare la sëriñ bi yóbbu ko Touba. Sëñ bee sant Abdoulaye Xaar ne ko na ma ko takkal. Ndax boobu moom, ndax moom xam na lépp. Am na kilifa gu baax ci yoonu murid gu ñëpp xam, jarut ñu tudd turam, dafa ñëw ne sëriñ bi dama bëgg, dama bëgg. Ndax sëñ bi daf ko ne waxal li nga bëgg nu defal la ko. Mu ne ko bëgg a mel ne Ibra Fall. Sëñ bi ne ko loolu faat na.
Ndeysaan.
Kooku maa ko tànn.
Yóbbu ko foo xam ne bu fa xawee ko woon junniy at di bërëngu du laal suuf.
Cey foofa.
Bu fa xawi ko woon junniy at di bërëngu du laal suuf. Te kaay ma xamal la lenn. Sëñ Modou Bousso Dieng daan wax ne fii bëri na kuy woteeg taalibe te boo nangoon ay marakisam képp mu mer. Te Sëriñ Fallilu nangu na otoom jox ko doomi Sëñ Tuubaa. Te boobu oto yombut de.
Cey loolu.
Waaye ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina tim maanaam bàyyiloo nañ ko ku muy denc.
Waaw.
Dara dalu ko, dara dalul soxna sax. Nu bàyyiloo ko ko jox ko jëmm joo xam ne xam naa ko, sëñ Mamour mi xam ko, kii xam ko. Li ma lay wax kilifa gu mag sëñ Tuubaa jur bàyyi moo ma ko nettali. Damay bañ a tudd tur wi, moo ma ko nettali ca toolam.
Li ci gën a yem mooy
mun na see dikk bu baax sax.
Ñeent lañ sax, ñeent.
Waaw.
Soxna Awa Jaxate Jóob, soxna Fat Fall Wadd, soxna Fat Jóob Sayer, soxna Asu Silla.
Waaw.
Soxna Awa Jaxate Jóob moo jur sëñ Basiru Fall bàyyi sëñ Talla Yaasin. Soxna Fat Jóob Sayer moo jur sëñ Mortala Fall ak sëñ Aliou Fall Mboor ak sëñ Omar Fall ak sëñ Baara Fall ak soxna Aminta Fall ma sëñ Bay Jaxate yoroon. Soxna Asu Silla moo jur sëñ Mour Moussa Fall ak Sërif Asan. Soxna Fat Fall Wadd moo jur sëñ Fallu Fall ak sëñ Ablaye Fall ak soxna Roqaye Fall. Ñii ñëpp kenn ku ci nekk Cheikh Ibrahima la dencoon ci ndigalal ku tedd ki, mu yeewi leen joxe leen, ku ci nekk am na kum la jox. Ba am na ci ñun sax am nañ ca njaboot.
Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall, lamp bi Cheikh Bamba Taal, leeral réew mi yaay kamaal, waaju la roy moom texe na. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall, lamp bi Cheikh Bamba Taal, leeral réew mi yaay kamaal, waaju la roy moom texe na. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall, lamp bi Cheikh Bamba Taal, leeral réew mi yaay kamaal, waaju la xam moom texe na.
A Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mas naa tawat tawat ju metti. Xasida wa aleykum salaam gii nit ñi jàng. Yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar bin Mudari. Ku ne xam ne na Serigne Touba Cheikh Ibrahima tax mu bind ko. Wa aleykum salaam. Te mag ña ñëwoon di ko tawat tawati Cheikh Ibra, sëñ bi dana leen bu ngeen demee seetal leen ma ko te xam leen ne moom la tàmbalee ci kawari boppam yooyee ba ci weyam yi lépp lu ciy métti liggéeyal ma moo ko ko teg.
Dëgg loolu.
Waaw, loolu doyut.
Sëkk.
Daal ne moom de dafa fàtte boppam, fàtte ay bokkam, fàtte boromam mi ko bind, ne ma dann ma jël ko defaral ko boppam, jubale kook ay bokkam, boole kook ñu gëni bokkam, marale kook boromam. Moo tax soxna Maymunatu moom Cheikh Ahmadou Bamba di magi Cheikh Abdoul Khadir nee na sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, te loolu sëriñ Soxay bu Mbàkke moo ko ko nettali. Nee na kenn ku ne da nga ñëw jël si sëriñ ba sawara sax daa ñëw jël si sëriñ Caam sawara. Waaw, ne ko dooma jox, sëñ bi ne ko man awma lor, doo am, du ma la jox dara. Na jaahumul baaxi mi ne niiraani. Waaw, yow sax dara duma la ko jox. Waaye ne nag bi mu wanee ginnaaw dem nag, te sëñ bi du tas yaakaar, sëñ bi ne ko kon de xanaa lenn sama nguur soo suñu Cheikh Ibrahima Fall, képp koo xam ne yëkkati nga kàddu gu ñaaw jëme ko ci moom wala nga diingat ko, moom bu fekkee ne jéggal na la yàgg moom, waaye bu la jéggalul jëlal.
Allahu akbar.
Waxi sëñ Tuubaa la. Sëriñ Soxay bu Mbàkke moo ko nettali. Doomi sëñ Tuubaa ju jigéen.
Tey loolu.
Kon kooku buñ doon buñ yemoon rek ci di wax li sëñ Tuubaa wax ci moom, émission bi ci la yem.
Tàmbalee nga ci Serigne Souhaïbou, dama bëgg nañu jaare foofa dem ci doomi sëñ Tuubaa yi seede Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñàkkul kenn ku ne loo seede ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Ku mel ne ak Cheikh Mouhamadou Moustapha njëkk a wutu Cheikh Ahmadou Bamba, ku nekk xam na ne moom ak Cheikh Ibrahima Fall la doon roy ci zahir ak ci baatin. Ndax sëriñ bi Jikkoy buur fëri la yor, saa boo ko dikkee bokk mu falub jàmbur bala. Li ci maye mooy ñàkku. Cheikh Mahamadul Fadil ak Cheikh Mahamadul Moustapha, sëriñ baa ngi leen tërbiya ca Gànnaar ak Jolof. Te daf daan wax ne mbooleem lu ciy maye ci ku baax kii, man Cheikh Mahamadul Moustapha def naa ko ba noppi nag rawe leen muy sama baay.
Dégg loolu.
Njañ.
Waaw.
Comme ci doon roy.
Cheikh Ibra.
Parce que bëgg a mën a yenu ak bëgg a mën a liggéeyal sëñ Tuubaa, takki néeg ak sàkket ak rabat ak lépp sëñ bi la leen ko daan defloo, ngir dani leen du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Xam nga sëñ ma Roqoy Bousso ak sëñ Massamba ak sëñ Modou Moustapha, lañ ci jublu mooy ñu yor jikkoy ak Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëñ Makhtar Diop boobu dafa toog sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu ne Sëriñ Tuubaa lan mooy ak taalibe ak fu yàlla nekk. Waaw, sëñ bi ne dënn ba yàgg, mu ne leen fu yàlla nekk ma ak taalibe moom dem leen ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mu jàngal leen ko, waaye fu yàlla nekk nag laaj leen ko Makhtar Diop mii. Ñu ne gees ne sëñ Makhtar, mu ne leen waaw man de fu yàlla nekk xaw ma ko, waaye seen baay mi fu mu nekk yàlla soriwu fa. Sëñ bi ne ko Makhtar, xam nga lan moo tax nga mën leen a tontu loolu? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko takkoo gi nga takkoog man. Sëñ Fallu nee na man ba ma fa jógee maa dem seeti ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ñëw ne ko sëriñ bi kat dafa wax ne nga jàngal nu ak taalibe te danoo bëgg a jariñu ñi taalibe yi di jariñoo, doon di sëriñ benn jur te xam nañu li ciy maye mooy ak taalibe, te yow ak taalibe yaa koy jàngal ñëpp. Mu daan ne ah Fallu, sëñ Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ak taalibe dafa am baasiin, am fer ijji, amuk mokkal. Baasiin bi mooy doo farfarloo, doo fiir nit ci sa doole, doo fiir nit ci sa xam-xam, doo fiir nit ci sa alal, doo foñ kenn ci jikko.
Dëgg loolu.
Yooyu yombut de.
Mukk.
Doo farfarloo, doo fiir nit ci sa doole, doo fiir nit ci sa alal, doo fiir nit ci sa xam-xam, doo foñ kenn ci jikko. Ne ko xam nga luy fer ijji gaa? Mu ne ko déet. Mu ne ko bu la sa doom gënee nga topp ko, ak a jafe.
Bu la sa doom gënee
nga topp ko, bu la sa mag gënee nga topp ko, bu la sa rakk gënee nga topp ko, bu la sa nijaay gënee nga topp ko, ku la gënut nga di ko daw ni tànki dawe jaam.
Allahu akbar. Mooy fer ijji gi. Mooy fer ijji gi.
Déet, loolu mooy fer ijji gi. Mu ne ko mokkal gi nag mooy lu yàlla dogal mu neex la, lu mu ba mu neex la. Lu yàlla dogal mu neex la, lu mu ba mu neex la. Ne ko xanaa xamu ne yàlla lii du ci jug te lii musu cee jaar. Sëñ Fall ne ko lim du jug lu mu ne ko def lu kenn xamut. Mu ne ko lim du jaar lu mu, mu ne ko mooy def lu gënut.
Waaw.
Lu yàlla dogal mu neex la, lu mu ba mu neex la. Ndax kat li ngay jëf bu ci amee, li ngay jëf li yàllay dogal bu amee loola ci naqari, yow it li ngay jëf ne la wér ne am na lu ci naqari yàlla.
Moo tax xanaa kon Cheikh Ibra daa wax naan loo dégg neex na, loo gis baax na.
Waaw.
Loolu ci ay waxam la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax nee li ko dal mooy nam fu sori ba pare bëgg fa lu bari.
Loolu nag mooy iraada, al iradatu qawiya. Yoon wi dañ koo sos ci maanaam himma. Rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabba kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bi. Moo tax sëriñ bi da doon yar ci yitte, ndax yitte dafa am solo sëñ bi.
Yitte.
Gis nga yitte, boo amee yitte mën ngaa dem a dem. Xam nga sëñ Muntaxa waxoon na fi ne sëñ Tuubaa yonent yëbu ko, malaaka yëbu ko. Bu fekkonte ne looloo ñu taxoon a jóg ci émission bi sax tey ma leeral ko.
Kooku nag moom ngay tëjee.
Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha moomu dafa teel a xam ak Cheikh Ibrahima Fall. Benn baat bu mu wax boo xam ne rek war naa tegtale ne Cheikh Ibrahima Fall dafa jaxasoog sëñ Tuubaa. Sëñ Madiba Sylla la ko waxoon.
Waaw.
Ne ko moom de fu sëñ Tuubaa denc dara rek xam na ko. Loolu doy na waar de sëñ bi. Daa ne ko waaw, parce que booba matagul we, booba bi sëñ Modou Moustapha di yónni sëriñ Madiba Sylla ci sëñ Tuubaa, booba weer rek la am sëriñ bi génn àdduna. Bi mu ko yónnee ci sëñ Tuubaa, sëñ Madiba nee na man maa def ci sama coobare bopp wàññi ko jaar ci Cheikh Ibrahima Fall di ko siyaare. Mu ne ma ana Cheikh Mouhamadul Moustapha? Ma ne ko maa nga fa de Fall. Mu ne ma hee hee, daal di téen ba yàgg. Mu ne hee hee, gis sëñ Tuubaa daa neex rek waaye dara du yàqu. Xam nga kooku beneen affaire la.
Dafa xam li xew.
Ah, gis sëñ Tuubaa daa neex rek waaye dara du yàqu. Te dara jooju du yàqu moom mooy teemu yàqu moom. Bu dul moom rek mu yàqu, dinaa ci ñëw. Waaw.
Ci yàlla.
Gis nga bi sëñ Madiba Sylla ñëwee ci sëñ Modou Moustapha, ne ko ana ko tedd ka? Ma ne ko ma nga fa.
Mu ne ko nu mu def? Mu ne ko ma nga fa, waaye man de bi ma wàññi koo jaar naa ci Cheikh Ibra Fall Mbàkke doon ko siyaare. Santoo ma ko nag, waaye damaa xam ni mu demee ak sa wajur rek. Sëñ Modou Moustapha ne ko def nga lu ma neex. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na gis sëñ Touba daa neex rek, waaye dara du yàqu. Mu ne moom day fu sëñ Touba def dara xam na ko. Daan ne ko ma diba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko biig ci guddi yóbbu nañ ma foo xam ne dañ ma dij ba ma diju, kenn mënuma ba ma wax ba ma daanu, jox ma lu dëgër ne ma ngëbal, bu ma xëccee dana ñëw, bu ma jañee dana dem. Te Cheikh Ibra Fall gi communiqué ak moom, ndax ci weer woowu la sëñ bi war a génn àdduna.
Cheikh Ibra.
Daal di ko ne ma diba, maa ngi lay wax fii mel na mbir. Cheikh Ibrahima Fall moomu dana am lu mu defee ca kanam loo xam ne danaa ko tontu man, cax na ma waaye danaa ko tontu. Bi sëriñ bi génnee àdduna, Cheikh Ibra togg ndogu yi, weeru koor bi fi njëkk fekk Cheikh Ibra rek daa togg ndogu yi. Na yëttal leen ma ko ba xam dana ko ñemee séddaleem déet. Waaye bañ indee ndabee rek sëñ Moustapha wog loxo bi. Waaw, jël ci ñu war ga yeb ci. Cheikh Ibra Fall ne séddal na ko, man ah mooy sëñ Tuubaa. Hal fil wara man sàkka annal Mustafa warisal xadimu wilaayatan doom moo di bàyyi.
Cey loolu.
Ah mooy sëñ Tuubaa.
Waaw góor a waay.
Mag ñi fi nekkoon nag
Cey.
amoon na ay jafe-jafe, loolu amoon na sax bi fi yonent sallallahu alayhi wasallam jógee sax loolu amoon na.
Loolu ngëlëmte la rek.
Ngëlëmte la day am.
Ngëlëmte la waaw.
Waaye gouverneur général nag moo woo ñëpp, seex si ak comment chef de canton yi, ñoom ñëpp ñu daje. Mu daal ne yéen ñëpp daje ngeen, ñu ne ko waaw, waaye ñu ne ko daa am ku des de, te bu ñëwul maanaam ndaje mi du sotti. Ndax dane chef de canton yi yéen dem leen ca bureau ba ca salle ba xaar ma fa.
Waaw.
Waaye yéen maanaam doomi seex si ak seex yi dem leen ca pénc ma xaar ma fa.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu ne ko am na ku des, mu ne ki des ko mu, ñu ne ko ak Cheikh Ibrahima Fall bu ñëw dara du sotti. Commandant ne xanaa kon kooku moo war a yutu sëñ bi.
Waaw.
Waaye Cheikh Ibrahima Fall bi mu jógee kër Cheikh ñëw fekk ñu yett lu mel ne kees daaj lu ko, kuy wax ci ngay taxaw. Bi mu ñëwee li mu def mooy kaala gi mu kaalu kaala ak Samba Sebbe gi muy muuroo la daal di rësal ba mu wàcc, la rësal ba mu wàcc, simmi dàll yi mu sol, làmb jibaam, jox sëñ Modou Moustapha hadiya, rësal kaala gi wan ko ne ko solu ma mbaxana ci yow, jox naa la hadiya te egg naa suuf. Commandant daal ne séquence maanaam li ma doon li taxoon may woote léegi lépp leer na. Modou Moustapha mi mooy sëñ Touba. Léegi nag mënuma ko soxla di wax ak man te man mënumaa wax ak ñëpp, ne ñëpp yi wax ak sëñ Modou Moustapha, Modou Moustapha di wax ak man, te yéen ñëpp nag xam naa leen. Waaw, kon gis nga ne Cheikh Ibrahima Fall daan ne ko commandant, demal ci sa adduna te bañoo suñ diine, yemal ci sa adduna te bañoo suñ diine. Bu nu yemal ndax jàngaluñ la nooy lijjantee sa adduna, kon bu ñu jàngal nu ñuy lijjantee suñ diine. Ak am fulla. Loolu la wax commandant, jàngaluñ la nooy lijjantee sa adduna, kon bu ñu jàngal nu ñuy lijjantee suñ diine. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ñépp dem mu ne fa masta tuxoo ko yox yoxi. Mu daal di mooy ci Moustapha ngir xam ne am na listifa. Ñépp dem mu ne fa masta tuxoo ko yox yoxi. Te buy wax danaan waxaale naa sama jëmm ak ma ndumbe.
Waaw.
Waxaale naa sama jëmm ak ma ndumbe.
Ci sëñ Mandumbe.
Kon sëñ Modou Moustapha moom xam na ne ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñoom moom lañ doon roy ci tarbiya. Boo ñëwee ci ku mel ne Serigne Fallilou.
Sëñ Fallou. Cheikh Mamadou Fall.
Boo ñëwee ci ku mel ne Serigne Fallilou, moom Baye Fall la.
Dëgg loolu.
Daa am ku mu doon seetlu ci gis ga. Waa ji ñëw ne ko néewu fa de, mu ne ko ñu fa ne, mu ne ko ñaari Baye Fall, mu ne ko ak man waay muy ñett. Ak man waay muy ñett, Fallu sax Baye Fall la waay.
La ilaha illallah bur Yàlla. La ilaha illallah Faal. Yàgg baax. La ilaha illallah bur Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Saaba yi daw nu danoo jeex. La ilaha illallah bur Yàlla. Adi Maam Cheikh.
Jaajëfati Cuun.
Cheikh Mahamadul Fadil moom nee na ak taalibe Cheikh Ibra Fall képp a ma ci doy, mu ñit suuf laa ciy roy. Te Nee na moom da dafa maa caxoon ca Daaru Salaam, waaye yaakaar naa firi naa cax wi. Ndax keroog bi mu ganee jamono, soxna Awa Bousso sax nga koy ree naa ko sa lii ngay def day ci kuy doog a gane jamono. Daa raam ci ruum fi mu ne, ne ko ah bisimilah, da nga àtte jamono de fallu, da nga àtte jamono, waaye bu boobaa nag bu ma fàtte nag, da nga xam ne sa xarit bii bu ko fàtte. Xam nga ku dul julli nga tabax jumaa ji gën a rëy ci Afrique, soror ba ca gën a gudd nga tuddee ko ko.
Waaw. Lamp Fall.
Waaye ki naan liir bi bu ma fàtte it, kooku kumu bu ma fàtte.
Xalaas.
Moo tax bi dynamo bi tàkkee, lampe beeg bidiw bi tàkk, weer beeg bidiw bi, mu taxaw ci ñeenti xibla yépp gis mu tàkk. Dafa laaj ku xam nu ma ko tuddee ma jox la sama junni bi. Ñu naan ko jenn laat, ñu naan lu ku ne ku mag ñi di daanu ku ne di wax. Mu ne Lamp Fall la nga noonu sama turandoo.
Déggal loolu.
Yàgg nañ ko wax dara takkul, waaye kum nitalut nga doxuk lëndëm. Moo tax seen rajo bi mu ne ceeñeer gu jolli ci lëndëm, ku ko dëgmal, kenn du ko dëgmal di gëlëm.
kenn du ko
Cheikh Ibrahima Fall mooy al misbaahu kaharabaiya, mooy lampe courant boo xam ne batterie bi koy chargé du widd du fay, du widd du fay, day continuer rek di tàkk. Kon diggam ak Sëriñ Fallilu gis nga sëñ Xabaan.
Soxna Adama Fall yi way juróom.
Kuy waajuram?
Soxna Adama Fall mu Sërif Asan.
Sëñ Abo.
Soxna Maam Say Fall mu sëñ Mour Moussa Fall. Sëñ Saliou Baye Fall, soxna Daba moo Cheikh Mour Moussa Fall.
Kon kooku moom Baye Fall la woon. Ku bëggoon ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina la. Di ko roy ci lépp. Daf daan wax ne doonuma taalibe bu bëgg a seex, doonuma doom juy bëgg a doon baayam. Naa ne ci biiram rek. Loolu kum ci roy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax moom rek lañ gis sëñ Tuubaa rëdd aw rëdd ne ku ko jéggi fekk ma fii da nga dem sawara. Ñëpp daa tey de tàngoor bi daa ñëw.
Day jàngale.
Waaw. Ba ko sëñ Tuubaa joxeek ñaan ne ko demal nga sotti ko ci armée ya.
Waaw.
Bi mu ñëwee dane sëñ bi ah Maxtaar Pend Jeng de moom lu gaaw gaaw nee na ñokkit jël wàllam tëddaat.
Ci loola.
Xam nga mag ñooñu ah ana noo def ak waa armée ya? Moom Cheikh Ibra Fall du nit sëñ bi. Sëñ bi da ko ne noo def ak waa armée ya? Mu ne ko ñaan gi de laata ma naan yulub ci buntu armée yi Maxtaar Pend Jeng nee na ñokket jël wàllam tëddaat.
Allahu akbar.
Ci loolu.
Sëriñ Fallu noonu la meloon nag sëriñ Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne lépp Cheikh Ibrahima rek la ci nangu ci nangu gis nga moom ni mu doon gori ay dëkk, nangoo liggéey. Nga xam ne jumaa ji tabax na ko ba mu àgg, mosuñoo def benn carte soutien, daajuñu kees ci benn marché.
Maa wax lii de.
Aliya, Ndindi, Bogo, Saam, dëkk yépp mu gor ko di bay lu wér di ko def ci jumaa ji. Daf daan wax ne su ma ruujee bay ji lu ci natt dem ci jumaa ji yàlla na seey ba xorom, yàlla na seey ba mel ne xorom. Moo tax benn bis bi dugub ji focc rek benn pël romb ko daal ne jam kër doon. Sëñ Bousso Saboor ne ko waaye yow nun déggu nu pël nga di mu ne ko danga ko naan laa tabda bi salaamina jam kër doon li annaha munakkarun yaa ngay doo. Mais sëñ Fallou dafa dégg. Pël bi daal di làkk continuer daal di ne dugub ji de dugub bi dëj la. Dugub ji dugub bi dëj la. Sëñ Fallou ree daal ne dégg ngeen li pël bi waxa, ñoom dañoo dégg lépp.
Wallaahi.
Waaw bi ma koy jidee dama ne lu ci nar a mooy jumaa ji yàlla na seey na xorom te jumaa ji ku ko moom, ñu ne ko yàlla, mu ne ndax yàlla dana faatu, ñu ne ma ne kon jeex na. Daal ne ñoom dañu mën a takk lañ, waaye seen takk boobu tey fecciku na. Waaye yàlla xam ne ne ba dugub jey ñor bañ di ko bojju ca lañ yuuxoo pël ba dugub jooje ñaan si nañ ci luñ dëjale pël ba. Nga xam ne doomi sëñ Tuubaa kenn du ko jaay baatin. Baatin jëmut ci doomi sëñ Tuubaa. Ndax am na mag mu mos a ñëw ne sëñ Saaliw, fekk sëñ Saaliw am lu muy bañ mu yàqu, mu xiin mu ne ah moom de bu tawee moom loola sàllaaw. Sëñ ba ne ko man de boo ma joxee mbubb du taw, xam naa sëñ ba. Sëñ bi ne ko ah sàllaaw mbubb yaa ngi noonu, loola mbuur loon de. Mu daal di wékk ci mbubb yi men daal di sol, au lieu kon mu dem mu toog taw bi tàmbali. Sëñ Saaliw ne ko xanaa yàgg sa gaa yi seen diggante daa yàqu. Xanaa yàgg sa gaa yi seen diggante daa yàqu. Pour wax la ne la même bu bëgg, même bu narutoon a taw sax, maanaam daañu la wan ne la ñoom du ñu ñuy jaay baatin, ndax lépp ci seen loxo la ne te wane wuñ ko, tiitaroo wuñ ko. Koo gis muy tëkkoo ak di jaay ay am ci yàlla benn cër, yàlla xam na ko. Ñi ko mën dëgg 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 dañuy tiit am kersa seen diggante ak seen borom.
Xanaa xam ne wilaaya ak yooyu xeeti baatin yeeg yooyu yëpp ci dongo yi lañ bokk. Ndaw yi Sëñ Tuubaa lañ.
Dëgg la, ay ndaw yi Sëñ Tuubaa lañ. Bu ko defee nag kon kooku mooy Sëriñ Fallilu ak Cheikh Ibra.
Waaw, ndaw yi Sëñ Tuubaa lañ.
Maa la wax léegi.
Waaw.
Da ngay wëy ñëwal ci Cheikh Abdoul Ahad.
Waaw.
Sunu jàmbaar yi.
Nee na dama gént Sëñ Tuubaa am lu ma jox, mu ëmb ko ci sama mbubb mi. Bi may génn ma romb Cheikh Ibra Fall, mu ne ma may ma ci. Nee ma daal di lànk naan ko ay waa ji li nga am ci sëriñ bi lépp man nga xam ne doomam laa joo xam ne dund ma ak moom lu yàgg, tee nga ma ko bàyyi. Neen ñu di ko xëccoo, ñu di ko xëccoo, di ko xëccoo, di ko xëccoo, di ko xëccoo. Bi ma ne xefet yeew daal ni wallaahi bi ma xoolee sama mbubb mi dafa ras ba noppi gàkk.
La ilaha illallah.
Fa Cheikh Ibra jàppoon.
Fa Cheikh Ibra jàppoon dafa ras ba noppi gàkk.
Ci gént gi ne bi mu yeewoo daa ras.
Daa ras gàkk.
Cey.
Mooma mbaa xam nga ne bàyyiwu kenn ak dara.
Sëñ Moustapha Fati Kala nee na déedéet.
Xam naa ab jarbaatam bu gane jamono ci biir këram, sëñ Bay Mbàkke jaaxal la tudd. Soxna bu sa Njaay ko jur, moom maam Asu Jóob caatu maam Seydou bu Njaay. Gane na jamono ci biir kër Cheikh Ibra Fall, sëñ Tuubaa bindal ko toqantal, Cheikh Ibra naan ko.
Cey.
Ca laa ilaaha illa ku sëñ bi mas a jox dara rek balaa am jàmm da koo nangu, ndax du doyal ci moom.
Waaw.
Cheikh Abdou Lahad moomu daaf ne daan na wax ne waa kër Cheikh Ibrahima Fall menn mbañ lañu am, mooy ndigal lu jóge ci kër sëñ Touba dem fa te jëfuñ ko.
Ndeysaan.
Ci
Menn mbañ rek lañ am muy loolu. Daat na nag lépp lu nit di jaay, lépp lu nit di jaay te du taalibe, du doxinu Cheikh Ibrahima Fall, bala ngaa génn àgg Mbàkke gi gis gono guy taxaw di saw ba noppi ëppale la ko. Loolu agsi wuñ ci.
Waaw. Cey ak wér.
ankay
Ah,
Ak wér.
ankay ankay
kon ak taalibe rek la nit di am denc ko ci roog seen, ndax moom kenn mënu koo jënd. Sëñ Moustapha Faté Kane dafa wax ne
doom sëñ Mourou Moustapha la.
dañoo ne ci oto bi, mu ne Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sa dàll yi de neewoon naa la bul duggateeg, ndax yow sa dàll yi fu ne nga koy dugal, bul duggateeg moom ci sama oto bi. Nee ma simmi dàll yi ci biir oto bi, daal di wàcce weer bi génn ko. Mu ne waa ngelaw li dugg ci oto bi nag, ma ne ko dàll yi ma ne woon bu mu duggati ci oto bi laa bëgg a génne. Mu ne ma xanaa bu ma la koy wax nga xaar ba wàcc, waaye weer yi nga wàcc di ubbi dàll yi Moustapha daal yaa doy waar rek. Nee ma daal na ko ah baax na, ginnaaw bëggoo dàll yi ci oto bi, ma bëggoon koo génne nii, maanaam téye ko ci biti, téye ko nii rek ba baa ñuy wàcc.
Teegu nii.
Nee na ñu dem bay jub belal, mu ne ma man de bàcc géey sama caabi ja fàtte naa ko ci kër ga. Te ay nit moom boo leen joxee doom yor doom doo leen bett wala nga leen di laaj. Daan ne ko lalal ma fii ci sump gi, daan ne sëñ Moustapha Fati Kan lalal ma fii ci sump gi te bàcc wàññi ko dem Touba, man duma wàññi ko dem jëli caabi ji.
Ndeysaan.
Nee na moom ndekete man mbubb yi ma tegale yépp xaw ma li tax ma tegle ko. Ne ma fàkktaatu sump gi daal di simmi mel ni mbubb mi lal.
Yeah.
Ne mu ne ma man ngaa liqaama? Ma ne ko waaw. Mu ne ma liqaamal. Nee na ma liqaamal ko liqaamuk naar bu neex. Mu ne allahu akbar. Nee ma daal di sóonu. Nee na bi mu sëlmalee mu ngi yàkkamti ngir bëgg a dal ci sama kaw. Noppi na ma Moustapha, ma ne ko ah man kat sëñ bi néewoo mën a julli, liqaamal ma nga ndax man ngaa liqaam nga wax, ma ne la mën naa liqaam, nga ne ma mu waaye mu ne li ma lay xamal daal mooy bul jàpp ne de la sa maam nekkoon am na lenn lu ma ciy xebet, lenn luy dee ci we daal koy def aal.
Nga xamal ma. Dëggal loolu. Dëggal loolu rek. Cey.
Kon ñooñu ñooy royukaay yu mag yi, ñooñu ñoo xam ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Allahu.
Bu dee Cheikh Abdou Khadir Mbacke, kooku ku nekk xam na ne nee na lépp mën naa ko bàyyee ñëpp ba mu des sunna yi.
Cey.
Kooku moom sunna rek bañ na ko ba ci julli la wujjee boromam.
Wallahi.
Yore lut yàlla bor, yore lut mbindeef bor.
Maa la wax lii de.
Daan na wax ne lépp mooy jiitu yàlla ci mbir, bëgguma kàbbar di julli oto di korne, ma jàpp ne daf may fay ko si bor, sama julli di yàqu.
Dëggal loolu.
Kooko mën a julli.
Cey.
Daan ne moo ne bor de ayut, waaye boo ko yorelee nit feek fayoo ko rek da nga dut moom sa bopp. Moo tax duma leb, duma leble, damay maye.
Du ma leb, du ma leble.
Duma leb, duma leble, damay maye.
Damay maye. Njàngale la de.
Ba gaa yi ñëwee këram, Baay Faal yi sikkar ca ginnaaw kër ga, riir mi bari, mu génn jëm ci jàkk ji ne loolu lu mu xam nga gaa yi da ciy am ñoo xam ne dañuy sawat ci seen léeg-léeg, dañuy saboté daal.
Daa lañ sama taw.
Daal ne ko ah foofu de Baay Faal ya fa nekk di yuuxu rek, julli wuñ bàyyiwu nit ñi ñu julli. Mu ne ñoom de mësuñoo sëlmal.
Déggal loolu. Cheikh Abdou Khadre.
Cheikh Abdou Khadir Mbacke, ñoom de mësuñoo sëlmal. Waaw, ku xam lan mooy laa ilaha illallah di nga xam ne ñoom mësuñoo sëlmal. Yonent bi ne day leen yeesal seenu gëm yàlla ci baat boobu. Xam naa bu fekkonte ne waxtaan wee ko la, maanaam leeral baat boobu moo ko tax a jug, danañ ko leeral.
Kooku moom, kooku waxtaan spécial lay doon si plateau
La dinaa leen ko may incha allah.
Te kat li gën a yéeme mooy doomi Sëñ Tuubaa daraja ji muy am, poids bi Cheikh ba da koo xamoon te da ko daan xamee ci Sëñ Abdou Khadir.
kooku moom mën na ñàkk.
Da ko daan yëkkati teg ko ci kawam ne diis na gan.
Cey.
Ndax Sëriñ Saalihu mii moo ko njëkk a may aw fas.
Te moom lañ jëm sax.
Cheikh Ibra Fall la ko njëkk a may aw fas ci àdduna. Daan ah moom de nuru naag moom lool. Daan ah nuru naag kama xamoon lool. Ah man moom ndax danaa ko mën a xool nag. Ah moom de nuru naag moom lool. Fa may ko fasu naaru góor. Ah moom de nuru naag moom lool, moo ko jur de. Ah Sëriñ Saliou da daan wax ne sama bàyyi Cheikh Ibra daaw ko sàllaw ak sëriñ bi ñaari jëmm kenn. Ah ñaari jëmm kenn. Daal di wax ne moom ni muy nattee nit ku am cër ci sëriñ bi mooy fi muy teg Cheikh Ibra Fall. Man fi ne loo bëri bëri cër ci sëriñ bi dama lay xool noo def ak Cheikh Ibra rek. Waaw sama bàyyi nee na nit kuñ ne la am na cër ci sëñ bi xoolal fu mu teg Cheikh Ibra Fall rek. Cheikh Ibra Fall moom nit mënta bëgg sëriñ bi te tegoo ko place am ak koo mën a doon, ndax xam naa looy jaay ci diine sëñ Abdou Khadre la ko ëppale. Te maanaam moom fii la tegoon Cheikh Ibra Fall mooy nee na ñoom mosuñoo sëlmal. Sëriñ Saalihu nee na fas woowee mu ma mayoon bi ma koy may booba maanaam jotagu may dégal man, ndax 1927 la fi sëriñ bi jóge. Yaa ngi dégg, te Cheikh Ibrahima Fall 30 la fi jóge. Te ci diggante boobu te sëñ Saliou nga gën a jamono 15.
Waaw.
Kon ñaata at la war a am? Nga xam ne ki tuuti ak ki mag la yemale. Nee na man golo warta xam xaj bu ragal bu mu ci seen rek daa war a ndaw, waaye nee na fépp foo fekk golo muy xool ba xam xaj bi ragal na wala ragalut, neen léegi tey rek affaire am du baax. Nee na golo warta xam xaj bu ragal bu mu ci seen rek daa war a daw. Daal ne ah doom kuy def koo gis defe ne ci moom la sa aajo war a fajoo, bu sa aajo di faju doo ko yëg. Daal ne ku ma raw ci ñett laa la rawee, bu ko topp gënu la, fayul dal yëpp, bu ko jox dalay nax.
Ci Yàlla. Te Mbàkke Mbàkke bay bootu wutalu ma ko Sëñ Tuubaa.
daal ne doom Wax na dëgg de.
Cheikh Ibra daana ko wax.
Daal ne man de sama doom yi bi ma leen di jur ngir doomi Sëñ Tuubaa ya tax, loolu mos ko ko dégg.
Waaw, doguma la. Wax na sëñ Modou Moussa Fall na ko càng gi ak njaam gee fi ne, jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te téye njaam gi. Su ngeen ko defee dana dem ba seen njaam gi mooy gën ci yéen càng gi. Ba pare na ko fu ngeen dajeeg njabootu sëñ Bamba lu war a takk ci ñoom na leen takk yéen ngeen yóbbu tuuma ñoom ñu set.
Loola bañ demee Ndar commandant di nuyoo ànd ak soxnaam, comme ne jàpp loxo soxna si ne la jàpp loxo sëñ Modou Moustapha Fall ñëw taxaw ci wetu sëñ Modou Moustapha. Commandant ne jàpp loxo sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha nuyu ko, jabar ji ne jàpp sëñ Modou Moustapha loxo, mu daan ne ko, mu daan dox diggante sëñ Modou Moustapha Fall, dox diggante sëñ Modou Moustapha commandant ne jàpp soxna sa loxo téye ko ne ko kii du nuyu jigéen jàllal.
Wéyale ko.
Xanaa ab ñàkk kon day gën a
Ab ñag day gën a ñagas la mu ñag.
Tubarkal la yaay ñagub Seex Bamba bu ñag murid yi waa ju la ñag yàqu ndax
yaa moom ruy.
Waaw.
Moom tubaab.
Jébbalu naa baatin ba mooy sébbalu naa. Bis bu tawee bul jekki naa noppalu naa.
Cey.
Sëqal kawar gi sikkar maa ko xewal ba ñépp ne cëy.
Keroog la woo Bamba woolu Cheikh Adama Gueye.
Wax ko ci man lii buy wolof yu rëy.
Cheikh Ibra Fall mooy xobu xel ci li ma jëf.
Te xobu xel ëpp na gémmiñu tef.
Waaw góor waay.
Bëri waanu ko toog Cheikh Bamba toog mu di la xool nga di ko xool te yow gisoo ko maa ko xool.
Cey.
Xam nga kooku.
Jërëjëf, jërëjëfati Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Fi mu ne nii moom sëñ Xadim Samb fii moom xam naa ni moom seen deni moom damay ragal ni moom gaa yëpp ñëw seetaan si rek. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si taxawaay bu rëy bi, wax dëgg yàlla ndeysaan lii moom kawe na lool. Cheikh Ibrahima Fall Lamp te yóbbu nga murid yëpp fu sori. Sunu jàmbaar yi fi nekk yàlla na ko suñu borom gën a yàggal te mu ànd ak wér lool. Cheikh Mouhamadoul Mountakha borom 24 heures zikrulaay ba ci dem rek ah borom Serigne Touba moom malaaka yi yebuñu ko, yeneen yi yebuñu ko, maanaam fi mu teg Cheikhul Khadim waaye fi mu teg suñu waaja moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp
Wallaay
borom kaala gu ñuul gi.
Sëñ Muntaxa Baay Fall la.
Nee na Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama
Moo ma gënal sama jëmm ji. Sëriñ Xabaanum Cheikh Mouhamadul Mourtada day xool sëñ Muntaxa ba yàgg mu ne yaa rabbana daawil baqa al Muntaxa fiina muhaffan wakfihi maa yubtuqa najlil basiri anad bi sayqi hasrihi akrim bihi min sil maqamina bi. Gis nga kooku dafa am lu Cheikh Ibrahima Fall waxoon mu jaaxal adduna bi yëpp, kenn mënu koo firi, sëñ Muntaxa ñoo firi ko. Da ne woon ah doom waaraate wóorul ku la gis waaroo wóor. Sëñ Muntaxa ku ko gis waaru, waaraate wóorul ku la gis waaru moo wóor la Cheikh Ibrahima Fall waxoon. Ah doom waaraate wóorul ku la gis waaroo wóor. Koo xam ne imaasam day waaraate mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Borom reeju neex ji Borom Pastef bi, ki nga xam ne moo delloowaat murid yi ca kaw. Xam nga murid dañoo tàmbali woon naan ay na wàcc ba sero xaw ma. Waaw, waykat yi sax di ko wax.
Moom yow jëmuñu fenn.
Mu ñëw yéeg, mu ñëw aj leen ba ca sommet ba. Ba murid yi xam nga kàkk loolu ñu naan kàkk, seere ko ba mu ne kàkk.
Cey.
Daal di woote 24 heures sikurullahi.
Cey
Def nag maxanam laafaam mu ñuul ak kaala gu ñuul. Ngir lan? Roy ak Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëñ Mbay Jaxate dane xulool ak si ndax ñii ñaar dox timis waru leen. Nde kuy wut unk mbaa jaan léemu jaawale leen. Moo tax nuru nuru lu am solo.
Déggal loolu.
Ah, waaye Cheikh Mahamadul Muntaxa mii, pas-pas bi mu yor moom mooy pas-pasu ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Mooy ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Wallaahi.
Dinaa la wax nag mel ni mbir ci moom. Bu fekkee ne am nga tuuti gis-gis, tuuti gis-gis laa wax, di nga xam ne lépp lum jëf wala mu wax ko rek, maanaam waxinu Cheikh Ibra Fall la, jëfinu Cheikh Ibra Fall la. Daa dem ba loolu xajatut ci xolam, muy génn ci ay ronkoñam, di génn ci kàddoom. Mënatu koo muñ, mu ne Baay Fall bu dëggal sax moo ma gënal sama jëmm ji. Kon kooku xam nga ne fam teg Cheikh Ibrahima Fall kawe na.
Lool.
Baay Fall bu dëggal. Boo gisee mu ne Serigne Touba malaaka yebu ko, yonent yebu ko, daa bëgg a wax ne rek Yàlla wala xadd karam naa bànni aadama, kum bind sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, yaa ngi ci biir teraanga ji.
Ak dëgg.
Ndax fii ahsani taqwiimin la Yàlla bàyyi ñépp. Waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin, foofa nit a fay yóbbu boppam, waaye Yàlla yóbbu fa kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Himma, yitte mooy tax nit dem ba kawe malaaka. Sëriñ Tuubaa nag li tax yonent yóbbu ko, malaaka yóbbu ko, laa bëgg a leer.
Bismillah, ñëpp a ngi lay déglu.
Waxoon naa la fii ne la fadlullahi ak rahmatullahi foo ko fekk ci alquran, wa anna al fadla bi yadillahi yu'ti man yasha.
Rek a si tegu.
Wallahu Wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha.
Du fadli la. Waaw, man yasha. Maa la wax lii.
Léegi nag kan mooy ab yonant? Mooy ki nga xam ne fadlu boobu maanaam dañ ko koo jagleel, fadlu taxsis la, dañ ko koo jagleel.
Waaw.
Fañ ko doon defee loola, mu doon woowul mbooloo mi ne sànni leen ma carte.
Dëgg la.
Néewul Yàlla def ma ko, waaye Yàlla la soob.
Dëgg la, mu def ko.
Mu bind 100,000 yonent ak 24,000, génn ci yonent bi ne leen yaa leen gën, te fa mu ko doon gënale taxawul moom di ko kaas ak rawandike.
Dëgg la.
Kon fadlullahi ngi noonu. Moo tax mu ne wa allamaka maa lam takun ta'lamu wa kaana fadlullahi alayka. Waaye yemu ca de asima, wa kaana fadlullahi alayka. Kon dañ koo faral ba noppi monteel ko benn appareil boo xam ne du mën a mooy Yàlla nag. Maxsuum lay doon, maxsuum lay doon. Ab yonent du mën a mooy Yàlla. Kooku mooy ab yonent, ñu faral ko. Wallaahu yaxsimuka mina naasi inaa kafaynaaka, maanaam Yàlla da ko aar ci wet yëpp, sàmm ko ci wet yëpp. Xoolal lim dem ci xare te deewut, waaye ba tey rek mu ngi ci ngëneel. Yàlla mooy seet fa'aalun limaa yurid.
Waaw. Bay faal.
Ku mënta mooy Yàlla, nu muy mooy Yàlla? Xam nga kan mooy malaaka? Malaaka mooy koo xam ne Dañ ko programmé.
dañ ko programme. Waaw.
Wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa. Malaaka yi niñ toll Yàlla rek ko xam. Waaye am na ñun ci seetee nag, kenn ku ci nekk mu am lu mu lay defloo. Ñii dañoo sëgg duñ siggi, ñii sujjóot duñ di jug, duñ lekk, duñ naan, duñ jëm kër, duñ def nangam, duñ sëy.
Laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun.
Jeex na.
Képp.
Contact bii daal tey fi ne boo toogoon fi naan yaa latiifu bëgg lampe bi fay, lampe bi du fay.
Maa la wax lii.
Te pourtant yaa latiifu xayut ci lampe bi.
Maa la wax lii.
Waaye boo demoon teg ci sa baaraam boo bësee rek mu fay, koo koy malaaka. Dañ koy daan defal mu def, bàyyil mu bàyyi.
Maa la wax lii de.
Dañ ko programme.
Maa la wax lii.
Waaw, léegi nag Sëñ Tuubaa mooy kan? Mooy koo xam ne Yàlla da koo bind, def ko mu li doomu aadama di yëg lépp mu ne ci moom. Da koo defal xol di yëg bànneex, may saytaane mu di ko jéem a fexeel fu mu toll, boole kook bakkan, boole kook duniyaa, boole kook alali adduna, boole kook jigéen, boole kook mer, boole kook nelaw, boole kook am lu ko naqari, boole kook xiif, boole kook mar, boole kook regg, ak mbooleem yi gàllankoor doomu aadama yépp.
lépp luy
Te ñee moom musal nañ leen ci loolu. Malaaka moom du lekk, du naan, du def nangam, keetim dañ ko faral. Kii nga xam ne nag dañ koo booleeg yooyu yëpp moom.
Ni ko ay.
Mu nekkoon mbër mu mag mi nga xam ne moom ku mës a jéemal moom daane la lay njëkke ci moom, muy Iblis moom.
Allahu akbar.
Malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lay.
Wala wax lii de.
Daal di poñe bakkan bi.
Waaw.
Sumtun wujuhun tawilun baxdahu saharun wa husla. Not bakkan bi rek poñe ko.
Waaw.
Dëkke jàng alxuraan ak sikkar ak fog ak wéet ak julleek naafila guddi. Ba mujj mu bind wax ne faaraxtu iblisa.
Iblis.
Ku ko mas a wax ci adduna te génn goo adduna, bala nga génn adduna Iblis daane la jël bu kenn mës ta gis. Moom doo nga ko mas a wax ba jóge fi. Mujj na xasidaam yi mujj yi sax du ci def a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ndax xam na ne Iblis mënatul ci moom dara, naagu na ci moom.
Déggal loolu.
Daal di ñëw nag ci bakkan moom it not ko ba nga xam ne ndox mu ñuul képp Sëñ Tuubaa daawu ko naan, da ci defum rat ngir mu saf dara, ngir not bakkanam.
Déggal loolu.
Bi man bi hubbihi nasiitu layla, ba bëggatul, bëggatul wurus, bëggatul xaalis, bëggatul jigéen, bëgg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu alayhi wa sallam.
Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Jotoo naa la sama ruu, sama ñaari waajur, samay doom, lépp jotoo naa ko yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bëggatuma dara, yonent bi rek laa bëgg. Ay nelaw mu ne neewu ma du ma ko def de, waaye fu ma fekk ma dem ba ko fa. Saa bu ma koy def rek daf may not, damay wàcc ay téere wala dara mu fekk ba ko ma def fa jug, waaye fëgg samay tànk yéeg ci lal sangu di xaar nelaw, Sëñ Tuubaa nee na mosuma ko def.
Cey loolu.
Lalam yépp alxuraan la ciy teg, di ko pomp, di ko pomp, di ko kañ, di ko tagg. Xamut bànneexu doom. Sëñ Tuubaa mës ta tëgal doomam, mosu koo fab, mosu koo ree.
Allahu akbar.
Du dox di gestu, du rendi, du wokkutu. Dema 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 dem nag di dagg, di dagg ay étape, di dagg étape, di dagg étape. Moo tax bi mu demee ba yëg ne montel nañ ko appareil boobuy tee mooy yàlla, mu yëg ko. Moo tax bi géej gi duusu ca mayoon ba di tooyal téere yi, di xotti taalifam yi, da ko ne ñi nga fi daa labal ñoom dañoo mooy yàlla, man musuma mooy yàlla, seetal lii la. Waaw, kooku yonent yëpp na ko, malaka yëpp.
Mukk mu teg si wa jami'an
mafasidi.
Li mu defal malaayka yi, lu suñu borom defal malaayka yi nga xamante ni maanaam ku ci nekk rek ak lam la jagleel. Mooy benn misaal rek ni malaaka yi nga xamante ni amaana soxlawuñ pour ndox, soxlawuñ dem lépp luñ ko war ak li mën a doon. Moom yàlla rek lan wax ni moo ko def. Waaye moom Sëriñ Tuubaa defal na ko rakam Sëriñ Masamba.
Waaw.
Kon moo daa mel ni moom li mbiru suñu borom mooy mbiru sëriñ bi rek. Loolu rek laa doon seedeel li nga wax.
Sëñ Bay Jaxate daal da ko tënk. Nuru nga nit ñi aw doxin, nuru nga yàlla aw defin. Deesu la xam, deefu la miin, yàlla nga yow juy nuru nit. Man nag waxuma ko, ki ko waxoon nag moo raw ci réew mi.
Waaw, Sëñ Bay Jaxate.
Doomi Xaalima Jaxate kala la dàq jàng ñëpp, maqaamatul xarit da ko daan tari.
Nga ne lu mu ko wax?
Nuru nga nit ñi aw doxin.
Waaw.
Nuru nga yàlla aw defin. Deefu la xam, deefu la miin, yàlla nga yow juy nuru nit.
Waaw këñ, waaw góor.
Te am na lu mu ko gën a garaaw, lu gën a garaaw lu mu wax loolu. Daf ne sëñ bi, xam naa bayit bi dana mi ñëwal léegi. Yaa bind cëy ak la jar cëy, yaa gën a rëy. Ñanaa cëy ak ñanu naa cëy. Mel na mbër nga mu rëy. Yaa ëmb adduna ji, yaa ëmb adduna jee, yaa ëmb ñuy ëmb ñëpp ak seeni ëmb di wéy.
Ci loolu.
Ah, sëriñ bi mooy lu kenn xamul.
Lu kenn xamul.
Mooy sëriñ bi. Waa koo xam ne dañ laa mooñaale yooyu yëpp, loolu leen lu ci ne mën laa gàllankoor ci loolu. Ngay ijtihaad wala si na jaahadu fii naa la nahdiyannahum subulana wa inna allaha la mahal muhsin. Ngay ijtihaad di jihaad ak sa bakkan ba nga xam ne maanaam yàlla daa dem ba mujj mu ne la kon kat yow yéegal naa sa maqaama ca gaa yu baax ya. Moo tax mu ne ibaadaatu naa faaxat ibaadaatu xayrina.
La ilaha illallah.
Ah.
Ci loolu.
Ah.
Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, mu ngi noonu. Sëñ bi mooy naan guy dolli mar.
Dëgg la.
Yàlla la jiital ca xadiim, tuddee la Ahmadul Xadiim, te jiitu na aadama ki doom. Sàkkaa ñi teewe xarnu bi. Xar baax la, raw na kuy xiyaas, lu xel dajul deesu ko raas.
Fug raas la.
Raw na góoru faas. Moo tax Cheikh Sadou Abi ne wa badrun muniirin xaaba fil xar bi zumala amil xar bi zamsan rifxatan wantishaara.
Cey.
Kii ñu jële ci sawu bi muy dem ci géej gi. Weeru 15 guddi la, waaye wallaahi asim bu del see jant bu wesaaroo lay doon. Moo tax Muhammad ibnu ma ku ñu wax ndeysaan Abdoulaye Alawi Naaru gànnaar la bu mën a way. Dafay xool sëñ bi ba yàgg mu ne ko ku mel ne yow. Ala ya ibadillahi qumu li tashhadu wala taktumu ma ta'lamuna fa tahtadu. Saxtukumu billahi man sara'aytum alal ardi misla sayfi yarkahu yasjudu. Isa qultumu ma na'rifu dahra mislahu fa qawlukum haqqun wa ila tufannu. Nee na ku mel ne Sëriñ Tuubaa, yéen jaami Yàlla yi jug leen seede ma. Te it bu leen nëbbu dëgg de, wax leen dëgg rek te Yàlla tax. Man sara aytumo alal ardi misla sayqi yarkahu yasjudu. Ku ngeen gis ci kaw suuf ku mel ne si Ahmadou Bamba ci rukkoog sujjóot, ku mën a sujjóot, mën a mën a du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam, du tiis ba tax mu war faratay boromam, du déggug noddu mbaab kàbbar te téewul lu taw taw ak lu liwlu ngir boromam, du tab jëba tiim musul di maamoomu, du gàpparu bis, du wéerul jullil boromam, du yeexal wenn waxtu yi te masta fay faat la koy raw na montar mooy borom. Moo tax mu ne ala ya ibadillahi qumu li tashhadu wala taktumu ma ta'lamuna fa tahtadu saxaltukuma billahi man sara'aytumu alal ardi misla sayqi yarkahu yasjudu. Mu nag isa qultum ma na'rifu dahra mislahu, bu ngeen ma waxee ne xamuñu ci jamono ku mel na moom, fa xawlukum haqqun, ma ne leen wax ngeen dëgg. Wa ilaa tufannadu, bu ngeen ma waxee ne moroomam am na, ma ne leen waxu leen dëgg. Seex Sediya Baaba noonu, mag ñi fi nekkoon ñépp noonu lañu xool ko ba yàgg ñu xam ne mooy càppaa ci lu Yàlla bi, ñu nangu dogalub Yàlla ci moom, ne ko yow la Yàlla jiital, yaa jiitu, yaa ngi nii. Yaa sayxu ataaka taqdiman wa walla. Seex Sidiya xam nga kooku dem na bokk ne antal murabbi bi ma rabbal aminu bi harfan bi harfin fama fil jili sarwaak. Maasam amut fii ci ndeer déedéet, parce que moom dong moo yar maanaam muritam yi na yonent bi yaree woon saxaaba yi. Ah, moo tax sëñ Mbàkke Buso na daf noo yar bañ ne nër, dafa defar suñu xol, defar suñu yaram, defar suñu lépp, bañ jag ñun ñëpp, ba ñun ñëpp nu jag, ba maanaam genn gendiku rek bu ñuy gendikootu di ko gestu te jëmut ci Yàlla amatul ngir si Ahmadou Bamba. Ñun ñii tim nag mu teeñoo nasaraanu. Te yaa ngi nii ci digg France, yaa ngi nii Saint-Denis, sol sam laafa, sol maxtu, sol xaftaan, te buñ génnee buñ làkkee tubaab nga làkk ko niñ koy làkkee, te boo ñëwee ci kër gi naan café, jàng say xasida.
Maa la wax lii de.
Ah, Di sant Cheikh Ibra Fall.
di sant Cheikh Ibra.
Tey ñu ngi nii di def Jazbul Murid fii ci Saint-Denis.
Ci Saint-Denis.
Kon kay loolu mooy wane ne sëriñ bi gañe na.
Maa ngi ñëw si yow.
Waaw.
Grand Fallam, li nga junj si jëmm yi, falaa jëm ak ñoom incha allah. Sëñ Xaadim di la ziar bu baax a baax. Yaa ngi ñoom sëñ Abdou Aziz yu baax yi nga bokkal liggéey bu rëy bi. Ni mu ko waxee ni sëñ Tuubaa moom fekk si muritam yi fii rek si xolu France, ñu koy liggéey liggéey bu rëy bi, lenn la rek si wane ndam ni am na ndam.
Wallaay ndeysaan.
Ni ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, taxawal ngeen kuréel goo xamante ni 18 safar ngeen ko tuddee. 18 safar sax boo ko waxee am na luy mandarga.
Wallaay ndeysaan.
Bis boobee nga xamante ni bis dootul mel ni moom. Muy màggalu Tuubaa. Liggéey bi noo leen koy tëralee fii, sëñ Xaadim?
Bismillahi yanmuluhayi bila manaay wala intihaayi. Bismillahi yanmuluhayi bila manaay wala intihaayi. Hamdan li rabbi xayri murabbi xadrama xalbi bil iqtidaayi. Lu shukuri bila kufuri wa huwa nasiri min fidaayi. Loo rabbi bila rabbi loo xitaabi ma iqtidaayi. Laka ridaayi laka sanaayi laka iltijaayi ma ibtidaayi. Yaa man shafaani yaa man hamaani amman jafaani bi mahwidaayi. Asbi suturi asli qumuri kasir xuyuri bila kidaayi. Yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi sannidaayi. Yaa sal jamaali yaa sal jalaali yaa xayra waali safin luwaayi. Yaa sal wuhudi yaa sal wujudi kulli bijuudi bila intihaayi. Safi usuli bila wufuli lijud bisuli jami ridaayi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ghafaru ya ghafuru aniyu ya shakuru salli ala nabi waqbal ya. Barke Cheikhul Xadim. Sama mbokk taalibe yi, sama mbokk jëwriñ yi, maa ngi leen di nuyu ak di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax, di ci jiital Sëriñ Muntaxa al Bachir, Yàlla fi yàggal, Yàlla na ko suñu borom bi yàggal lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Amdi Menda Fall mu yàgg fi lool moom it ànd ak wér. Di nuyu ak siyaar sama buntu ci Cheikhul Xadim, Sëriñ Xaadim Ñang moom Sëriñ Moodu Xari Ñang moom Sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang. Di leer tamit ci soxna Ami Cheikh bintu Xaadimu Rasul, suñu borom bi guddal fanam, yokk ko wér te dolli ko kàttan bu baax a baax a baax Barke mbootu xasida yi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, sëriñ Alioune Badara Ndim ak sëriñ Mamour Ndaw mi nga xamante ni samay wëllëre dem ngeen di ànd ak yéen ci liggéey bi ngeen xamante ni moom ngeen liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu doon liggéey bu am solo, mu doon liggéey boo xamante ni wax dëgg fa yàlla jàpp nañ ni ñu bare bari gindeeku nañ ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci seen taxawaay ak seen liggéey bi ngeen liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima. Kon da leen ci sant te di leen ñaanal bu baax suñu borom bi yokk leen kàttan, mottali seen yéene, ndax xam naa ni seen yéene moom di leen lu làq ngërëmal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima. Kon yàlla suñu borom bi defal. Di sant di nuyu ak di ziar nag sëñ maam Cheikh Fall Lamp bi nga xamante ni dëgg fa yàlla seddal na suñu xol, yëkkati na xol yi ci waxtaane Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ñun murit yi wax dëgg fa yàlla loolu rek lañ am. Te it daanaa dégg ci mag ñu naan wax ni waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba dana guddal fan te dana yokk wërsëg. Kon dimbali ngeen ñu ci wàllu boobu. Ñu ngi leen di siyaar te di leen bëggee te di sant bu baax a baax a baax seen taxawaay ak seen taxawaay. Yéen moom dama leen di beral cant, ndax lii ngeen def dafa rëy lool ci man. Da ngeen a baax rek di wax, waaye yéen moom seen mbaax moom fu ñu ko natt rek weesu na ko. Ndax France nu mu yaatoo ak Paris nu mu yaatoo lool, bari ngeen fi ay wëllëre rek, kër Sëriñ Tuubaa yi bari nañ fi, daara yi bari nañ fi, waaye saa bu ngeen ñëwee fii rek da ngeen am yéene ñëw ba ci sama kër gi ngir waxtaane fi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Loolu wax dëgg fa yàlla sama jëmm ji mérité wu loolu, waaye amaana da ngeen maa bëgg dimbali, wala amaana it cër gi nga xamante ni moom la ñëpp di sàkk ngir am ko ci Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall, ngeen bëgg maa dimbali ma am ci as tuut. Kon loolu moom lu rëy la ci man, ndax ba ñu njëkk a daje en 2018 dañu nekkoon ci liggéeyal Serigne Touba, maak Serigne Abdou Aziz bi ñoo àndoon di liggéeyal Serigne Touba, di waajal màggal gi. Ci ngeen sàkkoo ni est-ce que mën na di ngeen ñëw ci daara ji ñu defee fi émission Jazboul Mouride. Mu yaatu woon loolu te amoon solo. Ren jii bi ngeen ñëwee itam ak fu réew mi toll, waaye tax na ngeen jaayante bàyyi lépp. Sëñ Alioune Badara yi mu woo ma ni ma dinañ ñëw ci kër ga te daan baaxandewaat waxtaan woowu ñu amoon. Mamaat ci mbégte lool ma ni kon yéen dama leen di beral cant ak ñaan Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima mi nga xamante ne moom ngeen liggéeyal. Li ngeen bëgg ci liggéeyam bi fi ngeen yaa ngeen fa egg lu kawe seen jot ci barke Cheikhul Khadim. Kon loolu moom ñu ngi ñaan suñu borom bi fay leen gën gi fay ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu sama jëwriñ ji ma féete càmmoñ di Sëriñ Abdou Aziz Guèye, di sunu magum taalibe, di sunu wóolal, sunu lépp, ñu ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, rawatina liggéey bi ñuy wax liggéey 18 safar, xamante ni mooy mbooleemu kuréel yi nga xamante ni dañoo lëkkaloo ànd di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ndigalu Sëriñ Sidil Muxtaar, yàlla suñu borom bu yokk ay leeram. Ku ne xam na liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom benn di ko def baax na, waaye bu ñaar ak ñett àndee ba doon mbooloo day gën, ndax mbooloo mooy doole. Te it wax na ni yërmaane suñu borom ci mbooloo la laxasu. Kon mu doon mbooloo mu am solo boo xamante ni daanaka ci en 2017 ci leen da koy tàmbali di ànd. Mu doon liggéey boo xamante ni wax dëgg fa yàlla murit yëpp teg nañ seen bët te gis nañ njariñ li. Ndax lu toll ni Màggal Tuubaa boo gisee ni France Paris sax ku ci nekk da nga daan beru sa wet di ko fa defee, te daan am solo. Waaye nag gis na ni ban ko tàmbalee boole def ko ci benn barab, murit yëpp ñëw àndandoo di ko defandoo, di ko yëkkatindoo, di ko tegandoo, ku ci nekk gis ci sa bopp, nga gis njariñ daal di feeñ. Ñu ànd màggalandoo def li nga xamante ni mooy joxe addiye nu mu amee solo ci yoonu murit. Sëñ Muntaxa daanaa dégg mu wax ni joxe addiye moom mooy cosaanu yoonu murit. Te it maam Cheikh Ibrahima Fall mi doon waxtaanee léegi, daanaka ku joxe addiye rek ci moom nga ko royee, moom kenn amul fayam. Mu dem ba Paris di dajale seen addiye, mu doon benn addiye. Mboolem daara yi ma la wax ne ñoo lëkkale di 18 safar, nga xam daara yu nekk Paris yëpp, daanaka su ma limee sax mën naa jum mbaa ma fàtte, waaye mboolem daara yi nekk rek fii yëpp, kër Sëñ Tuubaa Taverny, kër Sëñ Tuubaa Aulnay ak yeneen daara yëpp rek, bu ci tuddee ñaari kër Sëñ Tuubaa yi rek daanaka mën nga tuddaale yeneen daara yëpp rek. Nga xamante ni ñoom dañooy ñooy dajale addiye gi mu doon benn addiye, sofaloo ko ak addiye fédération nationale mu dem ci ki fi toogal Sëriñ Tuubaa. Nga xam ni kon liggéey boobu liggéey bu mënul ñàkk la daal, liggéey bu am solo la boo xamante ni la ñuy ñaan mooy murit yi gën ko bàyyi xel, Ñu gën ci tàbbal seen bopp, ñu gën ci yëg seen bopp, ñu gën ci sóobu, xam ne mbooloo daal moom ci la lépp nekk. Ndax daanaan dégg ci mag ñi ñu nett ni sëñ bu mag bi daana mos naa dajale mag ñi ci njaarim, ni ku ci nekk na nga jël ab bant téye. Dégg naa ku ci nekk ba nga téye, sëñ bi dani ku ne rek bant ba nga téye rek na nga ko damm. Dégg naa ku ne ba nga jàpp rek da nga daal di jàpp rek bës rek mu daal di damm. Mu ni léegi ku ne na jëlaat bant, ku ne daal di jëlaat bant. Mu ni boole leen bant yooyu yëpp, maanaam su ma nee bant sama bantu ban ba kii bois. Donc ku ne boole yëpp ñu takk leen mu doon benn say. Ba leen takkee mu doon benn say, mu yéen ñi ku ci nekk bant ku téewoon bant rek na ñëw ànd ci say wi te ngeen jëm a dam. Ña téewoon ku ci nekk ba ñoom ñëpp ñu ànd tiim say ma bës bës ba sonn, mënuñu leen ko dara. Suñ boobu suñ tubaab mi doon wane ni mbooloo mooy am solo, mooy doole. Ndax ku ci nekk ba nga yoree benn bant, ku ci nekk rek damm nga daal di damm. Waaye ñoom ban boolee yëpp, ñoom ñëpp ban àndee booloo sax mënuñoo damm say ba, ndax am ànd mbooloo nu mu amee solo. Kon 18 safar loolu daal noonu la, loolu mooy lal bi. Amaana nag sëñ Abdou Aziz mi nga xamante ne moo jiite liggéey bi, dana leeral bu baax a baax a baax liggéey bi fa mu tàmbalee ak fa ñu bëgg nga xamante ne moom lañ bëgg mu yegg fa daal, incha allahu rabbi.
Waaw, comme ni ko sëñ kii waxee rek, sëñ Xaadim Samb waxee, lu mel ni 18 kuréel 18 safar moom dañ naan tawfeex suñu borom la, ndaxte ñëpp xam na ni sëñ Seydi Muxtaar bi mu toogee jamono daa am message boo xam ne da ko porté woon. Message bi mu porté woon nag mooy benn la jullit ñi, au delà de murid yi sax, mais képp kuy jullit rek nga bennoo nekk benn. Kon kooku murid yi la njëkk jiital ci bennoo boobu. Bi murid yi bennoowee ba noppi nag, mu ni kon képp koo xam ne jullit la rek ñu bañ a amati benn frontière entre tarixa yi. Loolu nag moo doon mën na ni bokk na ci point yi nga xam ne mooy point marquant ci xilaafam yi, ba ñu bëri sax ñaare bu ñu wax xilaafa sëñ Sidi Muxtaar gi loolu lañ ci gën a xalaat. Léegi nag waa Paris yàlla dafa dogaloon lu jiitu loolu ñu leen daan tagge ñàkk bennoo, ñu bëri tagge nañ leen, muy ay kilifa muy ay ndongo tamit, ñëpp ñoo xam ne dañ daa ñëw Paris rek loolu da daan am. Léegi nag yàlla defal ñu tawféex ci biir xilaafa sëñ Sidi Muxtaar nga xam te ni mooy borom jamono, te lu mu bëgg ñëpp ci ñëpp ko war a fekk si loolu. Ndaxte ki nga xam te ni mooy borom jamono, ni yonente yi demee woon rek noonu lay demee. Bu nu ñibbee dañuy seereel suñu borom ñenu nekk woon seen jamono nan la ñu demee, ndax ni ngeen ko xamee ci alxuraan yonente yi ay seere lañu ci seeni peuple. Borom jamono tamit képp kuy xalifa sëñ Tuubaa rek seere la tamit ci murid ya mu seqaloon jamono jooju. Léegi nag fi ñuy sante suñu borom mooy suñu borom defal nañu tawféex ba sëñ Sidi Muxtaar lu jiitu mu fi jóge lañ ñu daan xase, yàlla def na tawféex ba mu dañ, muy division boobu yàlla def na tawféex ba mu wàññeeku. Kon nag loolu dañ koy sant suñu borom bu baax, ba mën na ni li mu ñuy seeral dina ci bokk ni ah waa Paris de yàlla def na tawféex ba lu jiitu ma fay jóge yëglu nañu ci man, sàkku ci man ni danoo bëgg bennoo nekk benn. Liggéey Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni mbooloo moo ko war a def, ay ndigal Sëñ Tuubaa yoo xam ne ci murid yëpp la war, te màggal gi jiitu ci, fas nañ ko yéene bennale képp kuy daayira boo xamante ni mi ngi Île-de-France rek nga fas yéene benn la sa bopp ci benn kuréel boo xamante ni moom lañu wooyee kuréel du safar. Kon nag dañuy sant sunu borom bu baax bi ñu defalee tawféex boobu ba bennoo boobu am ba sëñ Sidi Muxtaar mën ñu ko seereel keroog ci kanam Sëñ Tuubaa. Ñaareel cant gi tamit day jëm ci mbokk taalibe yi, te bu may wax mbokk taalibe yi magum taalibe yi laay tàmbale, ndaxte bi ñu waree bennoo magum taalibe yi tamit ñoo ñu jox fit, benn benn lañu tamit jàppale ñu ci bennoo boobu. Ku tudd magum taalibe fii ci Paris rek magum taalibe yi nekk kër Sëñ Tuubaa Aulnay sa xel ci ñoom lay dem. Kon ñu ngi leen sant bu baax, ak magum taalibe yi nekk Taverne ak bépp magum taalibe boo xam te ni fii ci Paris la nekk rek. Keroog bi bennoo bi waree amee wax dëgg yàlla ñooy jox fit ba noppi soññu ñu ci, encouragé ñu ci ba noppi gunge ñu ci. Kon nag ñu ngi leen di siyaare bu baax, di nuyu waale au passage sunu jëwriñ sëñ Insa Fall ak ñi nga xam te ni moom la àndal, ñoom la àndal liggéey bi nga xam te ni mooy liggéey kër Sëñ Tuubaa Aulnay yëpp. Kon xam naa loolu lañ doon ubbee rek, muy ubbi goo xam ne sant yàlla la. Ñaareelu sant bi tamit mooy jëm ci daayira yi, ndaxte comme ni ko sëñ Xaadim Samb waxee, daayira yi dañ leen woo ci bennoo te yàlla def tawfeex it.
Kenn gàntalul. Waaw, ñaareel cant gi nag moom day jëm ci daayira yi nga xam te ni ñoo nangu bennoo ci biir kuréel 18 safar. Te wax dëgg Yàlla daayira yu mag yi nekk Paris yëpp kenn desul. Kon nag loolu sant war na suñu diggante ak ñoom, ndaxte ni ngeen ko xamee rek, seytaane moom xam na ni ko sëñ Xaadim Samb nettalee léegi ci xissa boobu noonu la demee. Seytaane xam na ni saa bu murid yi divisé woo wala julli ñi saa bu nu divisé woo rek, du ñu réussir dara, du ñu réaliser dara. Kon dañuy gën néew doole, chaque fois da leen di jekku. Mais daayira yi bi ñu leen wooyee ci bennoo boobu, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp nangoo bennoo te amuñu ci benn dellu gannaaw. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di sant nag suñu mbokku taalibe bi nga xam te ni moo doxoon loolu ci njëlbéen ka, mooy sëñ Xaadim Si la, bëggul sax ñu tudd turam ndaxte waxoon na ma ko, mais cant moom def war a matale, moo tax ñuy tudd turam di ko sant bu baax. Liggéey 18 safar nag, comme ni ngeen ko xamee rek, ñu ngi tàmbale ci màggal Tuubaa gi, te loolu kéemaan da cee feeñ, kéemaanu Yàlla wax dëgg Yàlla, te chaque fois day gën di nu yéem. Waaw, mooy loo xamante ni dañ koy misaale ci lu nu benn magum taalibe waxoon, kilifa la sax ci yoon bi, surtout sëñ Touba la, benn nit moo dox diggante, ñaari nit dox digganteem ak sëñ Touba. Dafa ñoo mosoon wax ni màggal Touba moom moo màggal Touba, maanaam waxin bi da foog nga ñu teewlu ko pour mën ko comprendre. Dafa ni màggal gi ñuy defee Touba moom moo màggal dëkk Touba bi, te muy wax bu xarañ bu am solo, ndaxte bari na ñoo xam te ni dëkkuñu Touba ci cosaan. Màggal Touba gi tax na ba nu découvrir ville bi, màggal Touba gi tax na ba nu wut ay dalwaay Touba, te foo construire ay dëkk di fa construire ay kër ak et cetera, dëkk bi day gën a màgg. Kon noonu mu waxee noonu ni màggal Touba mooy màggal Touba, ñu ni Yàlla daf ñoo defal tawféex ci màggal Touba googu. Li nga xamante ni mooy yaakaar bi nga xamante ni moom la ñëpp am, mooy li nga xamante ni moom lañu fas yéene jaar pour màggal liggéey suñu Touba fii ci Paris. Te loolu nag dañ ciy sàkku ñaanu képp kuy murit, di ci sàkku ñaanu suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, ak képp koo xam ne mi ngi déglu émission bi. Loolu nag lu muy tekki moom mooy lan? Mooy li sëñ Xaadim Samb doon junj sànq, ndaxte bi nu tàmbalee bennoo yi di màggal ci la Yàlla def tawféex lu bari li nga xam te ni nit ñi dañu daan wax naan lu nu jàppoon ni jomm na waa Paris, maanaam mënul nekk, suñu borom daf ñu ko jàppandil. Kon li ñuy wax naan bu ngeen bennoowee rek suñu borom dimbali leen, preuve yi ñun waa Paris xam nañ ko. Preuve yi mooy lan? Mooy sëñ Xaadim junj na ko sànq, bi nu bennoowee Yàlla defal nañ tawféex pour la première fois ñuy yónnee addiya chaque année kilifa gi nga xam ne moo fi toogal sëñ Touba, addiya yoo xamante ni ay 20 000 euros la di dem. Te loolu ñu fi jiitu woon ci Paris jàppoon na ni mënul nekk, lu jommu Paris la, te Yàlla ñu defal tawféex ba at bu nekk suñu borom duñu dimbali ñu koy matal. Bennoo gi ne bennoo tamit suñu borom defalaat noonu tawféex ñuy yónnee addiya tamit xalif bi nga xamante ni moo fi teewal Maam Cheikh Fall, te loolu muy ndimbalu waa Paris yëpp, ndaxte koo xam ne dafa jël xaalisam muy ñaari dërëm wala ñetti dërëm def ko ci liggéeyu 18 safar bi, xaalis boobu day dugg ci liggéeyu màggal Touba gi nga xamante ni yool bi ñoo koy bokk, dugg tamit ci li nga xamante ni mooy addiya bi ñuy yónnee sëñ Muntaxa ki fi toogal sëñ Touba, nga xam ne yool bi ñoo koy bokk, dugg ci addiya bi nga xam ne moom lañuy yónnee ki fi toogal Maam Cheikh, nga xam ne yool bi ñoo koy bokk. Te xaalis boobu it ba léegi day duggaale ba noppi ci gàmm bi, nga xamante ni benn 100 euro bi nga joxe wala benn 50 euro bi nga joxe, da nga ci am yool yu baree bari bari, di nga ci am yoolu màggal, am ci yoolu gàmmu, am ci yoolu addiya, am ci yoolu addiya Maam Cheikh Fall, amaale ci yool yu baree bari bari. Kon nag tawfeex googu bennoo bi moo ko indi. Kon nag dañuy ñaan Yàlla nag di ko sàkku vraiment si sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñoo ñu fi seet si tey, te su seen ñaan wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar, ndaxte Sëñ Tuubaa day wax naan taalibe bi nga xamante ni day liggéeyal sëriñam, di jëfe ndigalam sëriñam, ñaanam ak ñaani sëriñam ñoo yem. Kon nag ñi ngi profité ci jotaay bi di sàkku ñaan baax ñi nga xamante ni ñoo fi teewal waa équipe Jazboul Mouride, ñu ñaanal ci loolu, xam ne bennoo dafa jafe, ndax seytaane day def tout pour Mouride yi divisé wu. Te wax dëgg Yàlla lii ñu Yàlla wen ci kéemaan bi nu bennoowee ba léegi, bu nu sañoon Yàlla sàmmal ñu ko, sàmmal ñu bennoo bi ba mu gën a jëmaat kanam. Kon nag moo tax ñi ngi sàkku ñaan ci képp koo xam ne mi ngi seetaan émission bi, di sàkku ñaan suñu kilifa yëpp, Yàlla defoon tawfeex ba lépp luy seytaane rek sori mbooloo mi, te mbooloo mi saa su ne ñuy gën a bennoo, te bennoo bi it sàkku si ngërëm Sëñ Tuubaa rek tax. Ndaxte Sëñ Tuubaa dafa am lu mat a jànge ci liggéeyam, moo ni Sëñ Tuubaa liggéeyulal nit ñi, liggéeyloowul nit ñi ngir intérêt boppam wala ngir ndamal boppam, ndax lépp am na ko ba noppi, su moom defal nag lépp. Buy liggéeyloo nit ñi pour nit ñi am ngërëm, pour jariñu la ci jublu. Kon nag lépp loo xam ne 18 safar mi ngi koy jéem a yëkkati rek, Sëñ Tuubaa daf ñu koy yëkkatiloo, defloo ñu ko ngir ci mën ci am ngërëmal suñu borom. Kon nag ñi ngi sàkk bu baax suñu borom defal ñu tawféex ci liggéey bi nga xam te ne moo ñu war ci liggéey Sëñ Tuubaa, ba nu defe ko na nga xam te ne moo gën a dëppoog ñi ko Sëñ Tuubaa bëggee. Ndaxte li ñuy faral di wax naan résultat, nit dina am yéene dara, résultat bi ci loxo Yàlla nekk.
Wante Yàlla li muy fay mooy coono ak pas-pas ak góorgóorlu gi ngay góorgóorlu pour jëf loolu noonu. Maanaam góorgóorlu gi ngay góorgóorlu pour jëfe ndigal li, pas-pas bi ngay àndal pour jëfe ndigal, loolu la sunu borom di seere, te loolu lay sunu borom di juger, te loolu lay sunu borom di fay. Kon nag ñi ngi sàkku ñaan bu baax sunu borom dimbali ñu. Xam naa léegi damay ñëw ci projet yi nga xam te ne moom la 18 Safar lancé ngir gën a jëmale liggéey Sëñ Tuubaa fii ci Paris kanam. Te projet yooyu li tax ñu lancé ko mooy dañu defoon benn constat. Constat bi mooy lan? Bi Yàlla defee tawfeex ba daayira yi nekk Île-de-France yëpp Yàlla dimbal leen ñu bennoo, dañ ni léegi kat màggal gi moo ñu bennale, màggal gi ci la barke bi nekk. Léegi dañ ciy profité waale xoolaale lépp loo xam te ni mën nañ ko liggéey Sëñ Tuubaa te mbooloo moo koy mën a def. Ndax am na liggéey Sëñ Tuubaa yoo xam mbooloo moo koy mën a def, ndax day nekk liggéey yu xaw a yaatu, yu xaw a diis, mbooloo moo ci mën a jàpp pour mën a dem. Ñu ni kon nanu xool lépp loo xam mën nañ ko liggéey Sëñ Tuubaa te mbooloo moo koy mën a def, ñu jéem ci waslu ak jéem ci góorgóorlu, jéem ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ci noonu nag doxalin bi nga xam ne moom la di safar di doxale mooy dañuy fexe ba li murid yi bëgg la ñuy jéem a def. Ndax 18 Safar particularité moom mooy lan? Mooy ni dañoo bëgg ñi nga xam ne ñoo ko jiite nekk ay ndongo yi ñi nu jiite ci waxin, maanaam ndongoy taalibe yi lay nekk, maanaam ki jiiteeg ñamu àndal ci jiite bi ñoom ñoo war a nekk ndongo daara taalibe yi nga xam te maanaam ñoo war a nekk Baay Faalu muritu Île-de-France. Léegi nag pour nekk Baay Faal muritu Île-de-France nag faaw ñu xam lan la murid yi bëgg. Looloo waraloon bi 18 Safar sosoo rek ñu ni ñu def benn consultation, li tubaab di wax consultation wala enquête, def ay sondage laaj murid yi léegi Yàlla def na sutura ba nu bennoo, lan ngeen bëgg ñu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Loolu lañ leen consultation boobu lañ def. Bi ñu ko defee murid yi tontu massivement, macha Allah. Bi ñu tontoo nag dañ ni ñett yi de moo ñu moom lañu bëgg ngeen liggéeyal ñu ko Sëñ Tuubaa. Te bi ci jiitu si ñett yooyu moom mooy lépp lu jëm ci yaru gone yi, moom moo jël une écrasante majorité. Lépp lu jëm ci éducation des enfants rek loolu la ni moo si jiitu. Ñaareel ba moom mooy wut suñu barabu bopp, maanaam suñu saal, suñu barab boo xam te ni barabu Sëñ Tuubaa bu yaatu lay nekk, moo xam te ni lépp lu ñu bëgg defal Sëñ Tuubaa fii ci dëkk bi rek te mbooloo di fa daje ñu mën ko defee foofu. Ñetteel ba nag mooy lépp loo xam ne ay projet socio économique la ngir gën a suqali social bi ak économique bi nga xam te ni mooy lëkkale murid yi fii ci dëkk bi. Ndeysaan noonu la ko Yàlla dogale. Kon léegi moo tax bi enquête bi génnee loolu noonu, ci la ni kon lii de wax dëgg Yàlla dañ ciy sant suñu borom, ndaxte li nga xam ne leer nañu liggéey Sëñ Tuubaa la, Yàlla dogal murid yi wax ni lii lañu gën a bëgg, loolu moom wax dëgg Yàlla cant mënu koo weesu. Ci lañu soobu kon projet boobu muy premier projet 18 Safar, muy li nga xamante ni moom lañu tuddee léegi Daaray Paris. Te Yàlla def na sutura ay gone yu bari ñi ngi ci di jàng, nit ñaa ngi jëm kanam, élèves yi tamit saa su ne dañuy yokku. Moo nag loolu nag mooy projet bi nga xamante ni mën na ni mooy projet prioritaire 18 Safar. Comme ni ma ko waxee rek, mooy priorité murid yi, te en même temps tamit mooy liggéey Sëñ Tuubaa moo xam ku ci nekk dalee leer ni yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa. Moo tax 18 Safar moom la def projet prioritaire gannaaw bi nga xamante ni ndigal Sëñ Tuubaa yi jàlle ba noppi. Ndigal Sëñ Tuubaa yi nag mooy màggal Tuubaa geek yeneen yi nga xamante ni mooy ponki koo xamante ni képp koo xam ne taalibe murid la. Ñaareel projet bi nag mooy li nga xamante ni mooy bërëb bi nga xamante ni mooy barab bi ñu war a wutal Sëñ Tuubaa fii ci dëkk bi, te murid yi moomal ko seen bopp. Mu nekk barab boo xamante ni tamit lépp lu ñu war a liggéey Sëñ Tuubaa rek ñu mën ko fa defee ci lu dul jafe-jafe. Loolu it daa ñëwoon bu baax a baax ci sondage bi, ndaxte murid yi dañ koy faral di wax lu baree bari, mooy ni xaalis bi nga xamante ni moom la ni loué salle pour def màggal, bu nu sañoon mu dellu siwaat ci communauté bi. Muy wax joo xamante ni wax ju yaatu la, te wax joo xamante ni ñëpp ci ànd, ndaxte bu nu sañoon xaalisu murid yi moom du génn murid yi. Kon nag loolu lu ñu ci mën a dimbali moom mooy lan? Mooy fexe ba ñun ñu am suñu barabu bopp, barab bu yaatu boo xam ne lépp lu murid yi bëgg organiser rek ñu mën ko defee foofu. Ndax organiser moom mënta ñàkk, ndaxte am na ay kilifa yu bari yoo xam ne ñu ngi ci yoon bi, ku mel ne Sëñ Ishaq mësoon na ñëw ci diaspora bi di ko fa expliquer ni saa bu màggal jotee da ngeen war a wut seen salle bu rëy rëy, ñëpp dajaloo fa, gën a fésal liggéey Sëñ Tuubaa bi ci dëkk bi, ñëpp xam ne tey kat bisu cant la, bisu murid yi la, bisu Sëñ Tuubaa la. Nga xam ne kon organiser daje rawatina lu mel ni màggal Tuubaa mënta ñàkk. Te kon li ñu war a def kon mooy góorgóorlu ba am suñu barab bopp, ba xam te ni fu ñu koy mën a defee rek ñoo koy moomal suñu bopp, lépp lu ñu fa bëgg def ñu mën ko fa def te sàkku si ngërëma Sëñ Tuubaa. Ci noonu kon mooy deuxième projet phare bi nga xam te ni moom la 18 Safar lancé jamono ji. Projet bi nag mi ngi en cours d'étude, di sant bu baax nag équipe bi nga xam te ni ñi ngi ci di ci góorgóorlu, mais projet la boo xam te ni dafa demander ressources yu baree bari bari bari. Instant bi nag étude bi sori na soreegul, mais liñ ci joto xamagum mooy ni ku bëgg saal moom ñëpp xam na ni prix immobilier fii ci Île-de-France nu mu demee. Kon nag dafa laaj benn doxalin boo xamante ni incha Allah Bu nu demee bay lancer projet bi, dinañ leen ko leeral pour sàkku si murid yëpp dugal seen loxo, murid yëpp jàpp si pour que liggéey gën a mën a yomb. Ñetteelu projet bi nga xam te ne tamit moom la murid waxoon mooy projet socio économique, te loolu daa dëppook li nga xam te ne 18 safar da koo soxla. Ndax 18 safar, comme ni ngeen ko xamee rek, budget annuel dafa xaw a takku. Takku bi mu takku nag mooy li mu ci war a liggéey Sëñ Tuubaa daa bari. Ndax tey waxoon naa ko sànq, màggal Tuubaa gi dañ ko fi war a organiser, mu war a nekk màggal boo xam ne ay milliers de personnes lay rassemblé. Loolu ku ko wax xam ni kon budget bu yaatu la. Ñaareel ba tamit, addiya bi ñuy joxe fas ñu ko yéene wàññi, te dañuy ñaan Yàlla muy yokk saa su ne, ndax addiya moom mooy yoonu murid, ci ponk yi la bokk. Ñetteel ba tamit, gàmmu gi ci la bokk, te gàmmu gi ndigal Sëñ Tuubaa la woon. Ñeenteel ba tamit, am na lu ñu ci yokk depuis l'année dernière, mooy li nga xam te ni waa fédération nationale ñoon ko sas pour que waa Paris jàpp tamit ci kër Sëñ Tuubaa yi ñu war a jënd ci yeneen régions yi. Loolu yëpp boo ko boolee day nekk budget boo xam ne day yegg 120 000 euros, te lépp dara mënu see ñàkk, ndax ñëpp xam nañ ku nekk France war nga jënd ay kër Sëñ Tuubaa. Paris Yàlla def na sutura, am na ñaari kër Sëñ Tuubaa, mais Paris tamit dafa war a jàppale yeneen dëkk yi ñu mën a am kër Sëñ Tuubaa. Kon loolu jàppale bi ci Paris di leen jàppale mënu si ñàkk ci liggéey bi. Màggal Tuubaa gi tamit mënu ñàkk, moo tax li nu am ñu am ko. Sëñ Tuubaa nee na lu ngeen am rek màggal gaa ko waral. Kon nag ñëpp ko war a màggal. Gàmmu tamit ndigal Sëñ Tuubaa la, muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Addiya bi ñuy yónnee tamit xalif bi ak xalif Maam Cheikh Fall tamit, ñu ñëpp xam na ni effectivement mënul ñàkk ba tey tamit ci liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag yooyu yëpp nag pour mën ko financer, moo tax 18 safar lancé ñaari type de liggéey. Benn liggéey bi moom mooy lan? Moom mooy fexe ba def yombalal nit ñi barkeelu bi, muy système de cotisation 10 euros par weer. Ndaxte lu tax 10 euros par weer? Dañu xam ne 10 euros kat bariwul, ndaxte lu xaw a oyof la ci nit ñu baree bari bari, mais bu ko mbooloo joxeendoo day am solo. Moo tax ñu ni kon nanu lancé système boobu. Plaquette yi nga xam te ne distribué woon nañ ko ci màggal Touba gi, def nañ ci information yëpp yëpp yëpp, macha Allah, pour képp ku bëgg a am information yi pour joxe 10 euros. 10 euros bariwul, mais bu ko 1000 personnes joxee ndoo, xam ngeen ni day am solo par weer. Te loolu bu ñu ko defee rek, lu nu bëgg liggéey Sëñ Tuubaa yëpp day gën a yomb. Donc loolu mooy premier principe bi nga xam te ne moom la ñu lancé. Di sàkku nag képp koo xam mi ngi dégg kii bi rek, ak foo mën a nekk ci France, xamal ne ci la bokk, ndax li 18 safar di dajale tamit day demaale ci région, yeneen région France yi ñu war a jàppale pour ñu jënd kër Sëñ Tuubaa. Kon foo mën a nekk rek bëgg joxe 10 euros, addiya la boo xam ne ci ki koy joxe rek lay dellu siwaat. Waaw, ndaxte lu waay def boppam moom dégg rek sunu benn kilifa ci jotaay bi ñu koy fàttali, muy lu am solo. Kon képp ku bokk ci euro par weer rek, 10 euros du ko wàññi dara, yaakaar naa, ndax di bariwul. Te képp ku koy joxe it, la nga ci joxe ci sa bopp rek lay dellu siwaat. Ñaareel système bi nga xam ne moom la mettre en place nag, moom mooy li nu maam Cheikh Rafal jàngal, muy liggéey, bañ yem ci maajaal kase, bañ yem ci déglu nit ñi di joxe addiya kase, mais jéem a góorgóorlu di liggéey. Moo taxoon 18 safar tàmbali tamit di wecciku lépp loo xam ne murid yi dañ koy faral di soxla fii. Ñu ngi tàmbali woon ci café Touba gi, Yàlla mi ngi ci defal sutura, def ci kéemaan boo xamante ni dafa bokk ci kéemaanu Sëñ Touba yi, mooy café Touba boo xamante ni France lañ koy saafe te mu dàq yéen defare Sénégal. Loolu suñu borom wërsëgal na ko mbooloo 18 safar. Muy café goo xamante ni ñi ko mos ñëpp, wax dëgg Yàlla, nee nañu biñ ko mosee ba léegi jëndatuñu café Sénégal. Te France gi nga xamante ni ñoo doon Sëñ Tuubaa li nga bëgg du fi amee. France gi nga xamante ni nee nañu ñoo posone woon Sëñ Tuubaa ci café, histoire café Touba bu la koy mag ñi di nettali, da nga ci yéemu, ndaxte café Touba fa mu jógee mooy dañu bëggoon faat sëñ bi, def ci poson, ba suñu borom wax sëñ bi ni ko boo ko naanee loo bëgg di nga ko am. Muy xissa bu xaw a yaatu, macha Allah. France googu nag la Yàlla dafay tawféex ba ñu fi saaf café Touba goo xam ne Yàlla def na tawféex ba mu gën a neex café gi nga xam ne moom lañuy saaf Sénégal. Te ñuy ñaan nag ñëpp def si ñaan ba mu gën a barkeel, ndaxte projet économique yooyu mooy mën a permettre ñu am financement yi nga xam ne dina mën a jënd salle bi ñuy wax ak yeneen ak yeneen. Ñaareel ba tamit mooy ay lépp loo xam ne céréale la, muy ay cere laalo, café, aro, yëpp ñu ngi koy jaay. Di sàkku tamit ñëpp def si ñaan te ñëpp jàpp si njënd bi, parce que yooyu noonu ñaare ci butigu indien yi lañ koy jënde, wala bitigu Sri Lanka yi, wala bitigu chinois yi, alors que ñun murid yi ñu ngi koy jaay. Te ku ci jënd li nga ciy jënd ci liggéey bi lay delluwaat, ndaxte ñiy jàpp ci liggéey bi yëpp ay bénévole lañu, te ñu ngi leen di sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla ñëpp ay bénévole lañu, amul kenn koo xam ne salarié la ci, pour wax ni kon 100% recette yëpp ci liggéey Sëñ Tuubaa bi lay delluwaat. Kon nag loolu la ñu woon nan ko yokk ci liggéey bi, nan ko leeralaale, waxaale nit ñi tamit ku mën a jàpp ci 10 euros par weer yi, ku mën a jàpp ci njaay mi, wax dëgg Yàlla loo ci def rek communauté mouride bi ngay dimbali, ndaxte yi ñuy liggéey Sëñ Tuubaa yëpp ñu ñëpp ko bokk te ñëpp ñoo ciy jëriñoondoo. Kon di jégaluwaat rek, di santaat bu baax nag ci kàddu yi, macha Allah.
Bismillah, aouzu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Ñu ngi ziar bu baax mbokk yi taalibe yëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool, di ñaanal sëñ Amdi Fadi Fall Menda mu yàgg fi lool te wér. Gannaaw loolu di sant bu baax yéen waa Jazbul Murid ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko Paris, Lépp rek bokk ci yaatal liggéeyu Cheikhul Khadim, nam ko waxee woon rek, inni xaatibu nasara turra fi ardihim, nga xam ne liggéey boobu moom ngeen di yaatal ba tey. Gannaaw bi sëñ Xaadim ak sëñ jëwriñ Baye Abdou Aziz waxee ci liggéey bi nga xam moom ñu ngi koy def fii ci Paris, mooy 18 safar, nga xam ne lépp li ko waral mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne yaa rabbi yaalil muridina maa fii nikal azimi wa samlaj maa. Xam ne benn googu sax dañ cee toll, ndax kenn ku nekk gis na jamono ji ni ko Baye Abdou waxee woon, Cheikh Amadou Cheikh Sidil Moxtaar, yàlla na suñu borom yokk ay leeram ca fa mu nekk, da nam ko yitteele woon bennoo la jullit yi, moom sax la daan wax. Waaye jamono ji kenn ku nekk gis na Sëñ Muntaxaa it bennoo gi. Kon ñi nga xam ne 18 safar ci wàllu kuréel yi, kuréel xasida yi, nga xam ne it loolu it nga xam ne ñu ngi ci, nga xam ne buñ dee màggal gi yëpp ñun ñooy bokk fa nga xam ne fa lañ koy jàngee. Kenn ku ne gis na Sëñ Muntaxaa jamono ji ni mu joxee waa Hizbut Tarqiyyah ngir ñu nekkaat benn, nga xam ne ñu nit ba tey ñu ngi ci, nga xam ne ñu ngi ci di bëgg. Kenn ku nekk xam ne Paris amoon na kuréelu xidma ba tey mi ngi wéy, nga xam ne fépp foo xam ne war nañ faa jàng ci bés xasida yu mel ni daan am Italie wala Touba Espagne, genn kuréel gi mooy dem. Kon benn googu noonu, gannaaw bi mbooloo mi taxawalee mbooloom 18 safar, nga xam ne daayira yëpp benn la, kuréel yi noonu lañ ko benn la, nga xam ne kuréel gu nekk dañ fay jël ay membre ñu ñëw bokk jàngandoo def benn kuréel ngir wéyal liggéey Sëñ Tuubaa bi. Daal loolu man ñun ci lañ doon wax, di ci woowaat murid yëpp rek, rawatina kuréel xasida yi, fépp fu waaye mën a nekk ci àdduna bi rek, ñu xam ne liggéey yëpp benn la. Xasida yi kenn ki ko bind mooy Seexul Xadiim. Ñun ñëpp rek ñu gën a xam ne yëkkati xasida yi tuyaaba la, te ñun suñ bopp rek lañuy jëriñ, ñu ko si Baye Abdou waxee. Ñu gën cee góorgóorlu, xam ne booloo yombut. Waaye ñëpp kenn ku nekk rek bu ñu jàppee ne Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal benn la, dana gën a jàppandi. Xam naa duñ guddal, ñun loolu rek lañ ci doon yëkkati. Jërëjëf.